Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci sama woyu gaaruwaale iñaan la, iñaan bu Kiné Lam. Xaama tegal la kiñaan bu fësee gaañ boobu woyu gaaruwaale lu noonu bëggoon dalu la. Ah déedéet, man ay bal laay wax. Xaaral, sama woyu gaaruwaale ngi nii, Kiné Lam kiñaan. Xaaral, mu ngi nii. Bii moom mooy sama woyu gaaruwaale nii, mu ngi nii. Yóbbante Yàlla wóor. Man ñetti woyu gaaruwaale laa am.
Egal wie viel du über Autos
Jubal ba ne xoj say bañ dëngal.
Bei uns landen alle im Richtigen.
Xaama.
Vertrau dir. Du hast ja uns.
Xaaral ma tegal la sama woyu gaaruwaale.
Mobile.de, Deutschlands größter Fahrzeugmarkt.
Waa lii lu mu doon nii? Mais kii bi nag ñàkk nañ fayda. Pub yoo xam ne da ngay bës te du dem. Rox Chéri Pro maa ngi nii toog. Xaaral, xaaral, woyu gaaruwaale ki ñaan. Way bi de ba ma koy woy di ko gaaruwaale boobu 12 ans la am boobu. Xoolal, mënaluma sama bopp dara, ma naan dañ maa iñaane. Bu ma xuloo ak sama xay romb leen naan leen ki ñaan. Xoolal, ki ñaan bu fësee gaañ doomu aadama, gàllaaju jaam bi mooy xol bu rafet. Ki ñaan ma naan xoolal, damaa rafet xol mooy xol bu rafet, ma naan damaa rafet xol. Bul soxor, bul iñaan. Ki ñaan bu fësee gaañ doomu aadama, gàllaaju jaam bi mooy xol bu rafet. Ki ñaan bu fësee gaañ doomu aadama, gàllaaju jaam bi mooy xol bu rafet. Bul soxor, bul iñaan. Naan xola, Yàlla teral jaam nga ne du am, Yàlla teral jaam nga ne du am. Li ngay xool ci ma te doo ko, li nga ñemee wax te wóoru la. Dee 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 dee. Ah, moyo oui ay. Déet, Yàlla yëfam yi mu yar bari na te moo ko moom, da koy maye. Nga ne yaa ñi mu jox leen lu ne, ñi mu mosal leen, ñi mu mosal leen, lii la dogal. Lu ñu ci man, lu ñu ci man. Nga ne nit bu solootee ba romb la, mbaa Yàlla jox ko wërsëg, ngay xool fi mu ko jëlee, lu ci sa yoon, naan lu ci sa yoon, lu ci sa yoon. Ah, xolub ci ñaan. Bul soxor, naan xoolal, bul iñaan, bul soxor. Nga ne bu ma déglu waxi noon, bu ma déglul waxi noon, bu ma déglul waxi mbay, bu ma déglul waxi noon, bu ma déglul waxi mbay. Ñoom jarul. Yaa nga ne ki la bëggul, bëggul sa yëpp, te loo ko defal du ko gis. Bul ko gëm, bul ko gëm. Ah, xolub ci ñaan dafay gaañoo. Yóbbante Yàlla, yóbbante Yàlla woo te ba mu def ci sàndak doon ñu def ci sànd. Yow mi ma doon laaj lu noonu bëggoon dalu la, man bi mooy sama woy gaaruwaale. Bu dee góor ma tegal la Souleymane Faye sa digg doole. Bàyyi tux meeg bàyyi naan. Man nag gis nga kaa nag ma expliqué la leen. Man damaa mën a gaaruwaale, léegi sa wàññi naa, mais man gaaruwaale moom sama yëf la. Damaa xam woyu gaaruwaale. Lu noonu bëggoon dalu laak nangam sax yooyu yëpp tey la. Am na woyu gaaruwaale, bu dee góor la ni, bu dee day tux yàmbaa, da nga naan ko ba kii bi Souleymane Faye nga koy tegal sa digg doole.
Ci ngay soog a doore nga bàyyi tux mi, bàyyi naan gi. Li nga bëgg dafa am lu muy laaj. Loolu xale bu góor boo ko tegal mu tudd Yàlla. Way gaaruwaale kay boo ko bëggee xam. Kii naan dangaa dof, chéri, kaay ñëwal nii tuuti. Yaa ngi dégg, dafa tàng. Man tàngaay bi duma ko booleeg rayante am njaay joxal jóob. Man fii laa nekk. Boo mënee nga toog ñu am bi, soo ko mënu nga tàllal ba caaka njaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Faal élégance, faal niveau. Man fii laa ne. Xuloo ma, xeexuma, rayantaan. Dafa tàng, bàyyil ba sedd bi, hiver. Man hiver laa yëngu. Tàngaay kenn mënumaa cuq ba ma génn. Ah kay, boo mënee nga ñëw ñu toog nen na yaayam ñu waxtaan. Soo ko mënul nga tàllal ba caaka njaay. Du ma boole tàngoor bii, dëkk bi tàng dem ba 40. Yaa ngi dégg? Ma naan am njaay joxal jóg ba pare. Sama personnalité nag romb na loolu. Ma chérie, si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Duma n'importe qui. Rock stagal alias soxor musóor. Est-ce que yaa ngi dégg? Xuloo dafa metti. Billaahi, man samay sew laa yor. Man daal maag samay doom a ngi nii, dañuy siif di def suñu yëf sànni. Bu ñu paree pare ci jàll ca leneen. Du ñu tooñ kenn nag, waaye ku dugg ci ñun am nañ suñuy wayu gaaruwaale, am nañ suñuy kokkali. Ñun daal kokkali lañ fi nekkee. Faal avec groupe xandaalu, maag sama ñaari doom groupe xandaalu la. Ñu amaan ñaar ñu wàll yaan si muy jeegoog atina. Waaw kay, kokkali naqaralaate ci foofu lañ ne. Xuloowuñu, xeexuñu, reyante ñu. Wax dëgg Yàlla, sarax leen ma rek. Faal niveau, faal élégance. Ah, dama joom mi ma jaxasoo. Réew mi dafa tàng, te nit ki boo ñëwee ci réseau ba marqué sa empreinte, da ngay muus. Man fii amatuma dara lu ma fi prouvé. Fii tàpp naa, yuuxu naa, wax naa fi lu ne. Yan xale la ñuy protéger? Xale yan la ñuy protéger? Xale Yàllaa koy protéger. Mënoo leen ma bàyyi. Xale la ñuy protéger. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga judd, bi ngay judd indaale woo dara, Yàlla jox la. Ah, pourtant xale yi ñoom duñu tooñ de. Sama doom yi ñoom duñu tooñ de. Mais des fois bu coow amee nii, bu ngeen leen ci boolee, ñoom it dañuy sànneeku def seen yëf. Du noonu. Waxuñu dara lu aay, dama leen di jàngal olof. Protéger les enfants, protéger comment même? Xale yi kay ñu ngi protéger wu, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi dem école. Luy problème bi, chéri? Wax fa dëgg Yàlla, gënant bi. Lii lan la bu riir yi ak bu róoroo? Sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Kaay ma wax leen, xam nga xale Yàllaa koy sàmm. Man ku ma xool xam ne nekkuma yaaju irresponsable, ndax fii wax fa dëgg Yàlla, tey Europe gii bu la fi Yàlla dimbalee nga nekk fi, tuxoo, naanoo, entré woo góor sa kër, danga naan alhamdulilah. Est-ce que yaa ngi dégg? Te man yooyu yëpp maa ngi ci. Man góor du dugg sama kër de un, tuxuma, naanuma, jëluma asis, jëluma dara, di liggéey, gérer sama njaboot, toog. Du noonu. Kon nag yi ci des yëpp ay folie la. Looloo nekk l'essentiel, ndax fii ñu bari nangu nañ seeni doom ndax màndi, ñu bari nangu nañ seen gàddi doom ndax dorogew, ñu bari mënuñoo am seen doom yaa ngi sàcc, seen doom yaa ngi gens, seen doom yaa ngi jël lu ñu moomul. Ñun ñëpp dañoo am njaboot. Du noonu. Yaa ju nekk da ngay def li nga mën, mais Yàlla moom mooy baaxal. Ku war a baax da ngay baax. Xale yi fi tekki yépp, Yàllaa ne woon dañuy tekki. Nit sëy na ci kër ba sëy, sëy ba sëy fu dara nekkul, jur doomu sàcc, te pourtant sëy na de. Xale Yàlla moo koy sàmm, Yàllaay yar, Yàllaay baaxal. Ñun bu ñu juree dañuy def suñu devoir, mooy dugal école, solal yére, jëndal ko fowukaay. Après nag li ci des Yàlla moom mooy mottali. Du noonu, chéri? Ah, ñun ñëpp ay jurkat lañ, xamuñu suñu doom yi ëllëg lan la ñuy doon. Waa, mais waslul àq rek, dangay waslu àq, moo nekk li nekk nécessité. Mooy lenn, bu waree dugg école na dugg école, bu mu xiif, bu mu mar, te lii sa wërsëg dee ko bokk ak moom. Bu soxlaa dara, boo ko amee, bu nekkee ci sa poos nga jënd ko. Après nag le reste c'est des lu nekk. Nit ku nekk Yàlla am na lu mu def ci yow. Waaw, bu mu tilim, surtout loolu.
Surtout loolu, billaahi. Non, man moom wax dëgg Yàlla, man fii ñi yor sax affaire droit des enfants sax, man dañ may apprécier, dañ may apprécier de. Dañuy jékki saay ba mu yàgg woo ma Frau Fall Gurske. Commencement bi dañoo foogoon du ma saafara, dañ ma naan ma soxla woo ko la jàppale. Ma ne leen non, parce que man assistance sociale duma ko xajal sama kër. Fii nag Europe, booy doog a divorcé, dañ c'est normal dañuy dugg ci sa vie. Bu dee mère célibataire nga, c'est forcé dañuy dugg ci sa vie. Mais nag yu bëri yi tax nga xam ne dañuy dugg ci sa vie, lu ci bëri mooy sa doom di dem école te du yóbbu lekk, wala muy yóbbu yére yu tilim, wala xale bi di triste, wala muy kii. Yooyu yëpp école bi dañuy jéem a coytu di xool xale bi lan moo tax mu am comportement bi. Yooyu nag des fois moom mooy indi assistance sociale seen biir kër. Waaw, yow fexeel rek sa doom bu mu xiif, bu mu tilim, bul dóor tamit, bul dóor yenn dóor yi metti yi. Ah waaw, ñii ñëw ci seen kër yëpp ci école bi la ñuy commencer. Xale boo war a jox ndékki te joxoo ko ndékki, bu demee di këfaatu yeneen ndékki jàmbur yi, fu nekk mu këfaatu ko, xale bu nekk mu ñaan ko. Ah, bu boobaa kat tubaarikàlla, maîtresse bi dina ne la: "Ah, yow mii, xanaa sa yaay du la jox nga kii." Après nag yooyu moom mooy indi saytu yi, ñoom ñoo lay kalaame, ñoo naan ko xale bii ñu gis kat ne na nii, ne na naa lekkul, naanu, solo lu solo, est-ce que doo dem ci wàcc maanaam ci légal bi nga xool comportement am ak nan lay dundee? Looloo waral ñu nangu seen doom yi des fois. Ak yére yu baax. Waa dëgg la, mais ñun nag la plupart suñu mbokk yi ñu ci bëri, pour ñoom ñu sañse, maanaam pour ñoom ñoom la ñuy xool. Parce que man damay gis ñoo xamante ne dangay gis koo xam ne day sañse ba ne godd, boo xoolee daal doom yi fii ngi bënn, fii ngi xotteeku, wala mu solal ko yére yu bàyyi, mais du tee yaa ji moom day sañse ba màtt géej. Mais boo xoolee daal doom yi rek, man gis naa ko fii, maa ko gis nii man ci TikTok bu gis ku sañse ba jekk, gàddu saag bu seer, dàll bu seer, mais ba mu wàccee caméra ba wane ci dàll doom yi, keroog dama ne Jesus, keroog dama ne atasa. Xam nga dàll 5 euros yooyu noonu nga xamante ne kik lay jaayee, dàll 5 euros yi, dàll yaa nga tilima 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 tilim ba nga xam ne te ndeysaan bàyyiwu ci sax xel. Dàllu xale dañ koy raxas, dàllu xale dañ koy dugal ci machine à laver. Xam nga nan la ñuy fóote dàll ci machine à laver? Da ngay dugalaale njegenaay ci biir. Booy fóot ay dàll, da ngay dugal njegenaay wala nga dugal lu mel ni mbàjj yu noo yooyu ci biir, nga fóot say dàll ci machine à laver bi ba mu set, day weex tàll. Mais man mënuma concevoir yow nga sañ sa ba jekk, takk say or, say doom dàll yaa nga oosa oosa os, sol yére bu baax. Te ñoom dañoo jàpp ne tubaab yi ñoom la ñuy xool. Xooluñu leen di tubaab, xale lay njëkk a xool. Bureau boo dugg, boo àndeek xale booy xool, du ñu intéressé wu sax ci yow, ci sa doom la ñuy gën a intéressé wu. Xale bi la ñuy xool, même bu nekkee ci Kinderwagen bi, da ngay gis dañuy ubbi yër ko xool nii. Loolu noonu c'est très important. Ah, man de fu ma jëndee benn peeru dàllu naay, jëndal naa samay doom ba pare. Ndax kay moom bu ma jëndee dàllu 120 euros, ñoom ñëpp ku ci nekk dama lay jëndal ba pare. Su ma leen jëndalee ba pare, après man tam ma jëndal sama bopp. Bu ko defee ñun ñëpp àndandoo sol Nike foofa toj. Waaye damaa xam ne nga sol Nike, sa doom sol Adidas wala mu sol Fila, amul sens, safewul. Ah, ma jommi de, maa xam ne sol say Jordan, sa doom su sol Fila. Man Puma sax, man daalu Puma sax duma ko jëndal samay doom. Puma, Puma bii nii, ñun nag Puma la ñuy wax, yéen yéen a naan Puma. Puma la, bu ma kenn corriger, su ma nee Puma dañ naan ma du noonu. Ñun bu dee U bi U lañ koy liire, Puma wala New Balance. Ah, mu ngi noonu. Nit kay loo jënd dangaa war a jëndal sa doom. Dajal sama waaji, nuyu naa la. Kan Fila? Fila de cherul. Man de du ma jënd Fila. Ku nekk ak sa yem am fu mu yem de, waaye man Fila moom merci. Shein ak Temu aw ma ko, nekkul sama biir application. Man duma sol Shein ak Yàlla ba ma yeewu suba. Aw ma application bi, aw ma Temu. Pourtant c'est des ma. Ah bon, Fila, Fila marque bu yàgg la, maa judd sax fekk ko fi. Anita bu sumbulu, sama waaji, nuyu naa la. Waaye yow Anita bu sumbulu, ana naka jaanam jaamani mu ngi neex. Fila pour sport la. Ah bon, c'est des grandes marques na. Ah bon, Fila moo tax mu baax, waaye yàgg na moom, yàgg na trop vraiment.
Footlock, waa Footlock, Snip wala Jidi, am na tam Jidi. Hey Mini Minor, ma copine, ma copine, comment tu vas? Waaye forox sër be, nuyu naa la. Mini Minor, Mako, comment tu vas? J'espère que tu vas bien. Ki nee na fila fila de. Waaye soxna si, namm naa la de, borom États-Unis. Mini Minor ñëw na, mbaa du Mini Minor moo lay daaneel ñagi. Xaaral ma jël ko, ñoo ambi tuuti maa ngi moom. Dew ma foofu parce que temps yi Solange dafa yëngatu, temps yi dafa yëngatu de. Keroog mook aana seen xuloo bi, xuloo bu metti boo xam ne ma woo ko ci suuf di ko ruux, naan ko gën a la siif. Ma di ko ruux ne ko tegal kii bi, kii bi ko xam nga da koo tàgge, daal di koy dugal ci kii bi nii, cercueil bi, dugal ko ci cercueil bi, daal di takk verre yi, jàpp ñaamburam. Ah, bakkan jàmm la bëgg, su ko bëggee mënee am. Man daal bu fii tàngee ma dem fee rek aju toog jàpp sama ñaambur. Ñii man ak ñoom dañoo yàgg de. Mini Minor mii presque 15 ans man ak moom Facebook lañ nekkoon foofu. Moo tax ma gisee Sénégal def ay faux compte ni ay reetaan sax damay jàpp. Ah, man moom ak waa cerveau jeeg bi moom tamit xuloo na ak, waaye xuloo caga la ñuy xuloo. Suba nga seen leen ñu àndaat, mbaa xam nga loolu. Suba nga seen leen ñu àndaat, xuloo caga. Ñoom ba bari woon nañ de. Am na Nivakinin des jaloux, kooku moom kookoo leen gën a nekk caga. Am na Simon de Londres ak Mini Minor mii, am na ta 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 ak Taso. Xam nga Taso dafa am feebar boo xam ne dañ ne ko da ngay dee. Taso dafa am feebar, feebar bi mu am na, xaw ma feebaru quatre lettres bi la, xaw ma feebaru bu kii bi la, cancer bi. Léegi nag feebar bi mu amee, feebar bi mu amee dañ koo àppal. Ah, ci li ma wax, xaw ma ndax day duulam déet ubbi moom mooy loolu. Des fois ñu fen la. Nee na dañ na ko dañ laa àppal, nee na day waaj a dee, mais heure bu yaramam tàngee mu ne moom presque léegi mu dee, ay fana ko fi dese. Mais loolu ba mu ko dalee wax yàgg na de. Ah, dafay duul, c'est vrai. Démboo dëgg la, billaahi ndeysaan daa feebar de. Am na benn feebar ndeysaan, àppal nañ ko nag, mais xaw ma feebaru lan la am. Mu ngi noonu daal. Nee naa leen daal, àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Na ku nekk taral sa bopp, na ku nekk focus ci sa bopp. Ah, wax fa dëgg Yàlla dafa tàng. Sangu ba set, xeeñ lu neex, génn lekk sa ice cream, nekk ci sa bopp daal. Du noonu. Faal daal ci boppam la nekk. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, Fall élégance ci boppam la nekk. Wax fa dëgg Yàlla, zéro détail, zéro coow. Xam ngeen ne Fall léegi sans je suis amoureux. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii gisoo leen ni may waxee sax dafa changé parce que je suis tombé amoureux. Mu ngi noonu, mënumaa cuq ba ma yëngatu parce que ki may génnal dama koo nopp. Je l'aime et je t'aimerai comme toujours, comme un poisson qui nage dans l'eau. Kenn du ma waye di loo ma nekk fi naan eh tapatale ndo ba pare yuuxu yee metti te moom buggul yuuxu, yuuxu yi da koy déranger. Dëgg Yàlla, gisoo leen ni ma duusee nii, duus, wax ndànk, dox ndànk. Waaye sama jekkaay tamit nag, on ne parle même pas de Fall. Temps yi jekk na de, gisoo leen ma ma jekk. Ah, fa ni daal piscine ba daal, barki dem bi ma leen piscine ba dëbb naa ko ba mel ni bëgg a jóg suur ak daqaara suuta mbaay. Barki sëñ Touba, ñi takkoon ay raay band sax dañ koo suruxal mu wadd. Ñi takkoon ay raay band dañ koo suruxal mu wadd. Damaa dëbb piscine ba mel ni bëgg a jóg suur. Ñii naan ma xanaa mexicain nga suur, ñii naan ma xanaa mexicain nga bu caramel. Ah, waa soxna si, fi mu toll nii man sama jekkaay man dama cee waaru. Njëkkate man xuloo jàpp ma, damay xuloo damaa jeex wow, sama teint guloowut, belliw ma. Mais gisal léegi ni ma jekkee te belli, sama teint guloow ma am. Oh my God, yaa ngi dégg ba pare. Gis ngeen samay entrejambe, gis ngeen bërki démb tubaarikàlla la ma def maillot de bain, teg chapeau bi, teg ay verre, daal di def tuba. Moo tax nee naa zipp maay bi ma soloon noonu, billaay bu ma tourné woon kër ga toj mbóot ya naaw. Zipp maay bi ma sol, maanaam maillot de bain bi ci ginnaaw string la. Maa caga kay, ci ginnaaw string la.
Des fois ma romb ay paa ñu xoola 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 xool 15 ba des fois nga gis paa bu wàcce verre ba fii. Non, loolu kenn mësu koo gis. Papa Kara, nuyu naa la, merci beaucoup ci kaani gi may may. Waa ki Pap Kari, dëgg la kii lu mu wax Faal xayraaten mi naay jos, dëgg la. Non, non, kii nee na ma naa ñëw marié ko. Non, non, je suis déjà amoureuse, je suis tombée amoureuse. Wax dëgg Yàlla, booba taar kenn mësu koo gis. Xale bu góor bu jongama bu reetaanee nga ni waa lii lakk la wala xëm la wala dar ba ñuul, jekk njool ca kaw 1 mètre 90. Wax fa dëgg Yàlla. Ah non, non, feuille bi fees na, biir bi kale na. Ñi incarné nii toog leen. Fall déjà cœur à prendre. Fall maintenant cœur plus à prendre. Ah, est-ce que duñ la ndëppal Rox pour nga toog? Non, non, bii moom dama ciy toog. Kii nee na je suis triste. Lan moo fi jar noonu ba nga triste? Lu ko fi jar? Ah, triste bi moom lu ko fi jar? Ah, man de wax dëgg Yàlla, man boo xoolee sax samay bët xam ne Fall mi elle est tombée amoureuse. Wax fa dëgg Yàlla, gisuma dégguma la lu xew. Su ma duggee na leen moo ah lii du dara. Ñu ne ma ah waa Fall dëkk baa ngi daanu. Ma ne ko moo, ma xool ne ko moo ah non, non, c'est pas grave, ça ce n'est rien du tout. Kooku ne waa kii dañ koo weccoo wala du moom? Ma ne ko moom la de. Man ci yii dama cee nekkul. Ba pare samedi bii passé damaa baali. Maa xam ngeen ne xoola samedi bii, vendredi bii passé, mbaa xam nga ne samedi bi may liggéey damaa tardé 20 minutes. Àjjuma daal tubaarikàlla damaa fëkk. Xam nga àjjuma laa demoon ca piscine ba. Bi ma demee àjjuma ca piscine ba def deux pièces bu beige marron daal di tubaarikàlla laal sama chapeau ci kaw. Xam nga Fall dafa jekk. Ma dëbb piscine ba mel ni bëgg a jóg suul. Damaa dem nag saw naa laa dem. Xam nga saw naa moo nekk ndox ki yu vapeur yooyu, sangu vapeur yu tàng yi. Xoolal doomu ndey ak may femm. Man de doomu ndey, xam nga ne man maag sama follower yi amuñu nëbboo. Bàyyil ma nàmpal leen rek, garaawul, bàyyil ma fet leen ko. Xam nga man lantinoor laa, mënumaa téye diw. Te fi mu toll bu live bi di gën a neex nii damay dem carrément te duma ko yëg. Man ak ñoom dañoo yàgg, amuñu nëbboo. Ah, j'aime Aliya plume blanche. Àjjuma dama baali woon, damaa dem daal. Bi ma demee piscine sangu, dem sauna, dem salle de massage. Bi ma demee ñu maase ma ca. Ah, ma noppi. Ah, kon xaaral ma noppi, kon garaawul. Dañoo soxor. Waa kon noppi naa. Capricorne noppi naa. Ah, c'est bien. Maa ma noppi rek, ma leen bëggoon a nàmpal lu neex. Ah, xam nga Fall moom moomatul boppam. Sama follower nee na ma noppi. Ah, wax ñu kon. Ah, bàyyil ma noppi rek. Day asu jaabi de yenu na loxo yi. Man de asu jaabi sa bokkul ma la nga yenu say loxo noonu mel ni ku dee la. Yow lii mbaa jàmm la? Munoo maa bàyyi bu ma commencé bàyyeeku nga yenu say loxo noonu mel ni ku deele. Yow doomu ndey lakkale nga sonle nga. Xoolal ko, xoolal burox naan ma tuuti rek. Amuñu nëbboo. Ah, wax dëgg Yàlla de musuñoo am nëbboo, waaye man de ah comme amuñu nëbboo kay gara bàyyi lekk bàyyi kon kay ma def ci kot. Comme xale yi nee nañ naa ci def kot. Ah, kii moom bu ma ko bàyyi waa kii kay dafa mel ni kii de wax dëgg Yàlla ki ma tàqale coow, tàqale maag histoire, tàqale maag nonsense. Waa ji dafa mel ni da waa dafa mel ni waa ji daal dafa mel ni moom duma ko bàyyi. Parce que gis ngeen Fall élégance, changement bi mu changé. Fall bu njëkk dafa impulsif woon. Des fois sax nit damay cottal sama TikTok bi di toj sama téléphone bi roog su ne ma dugg ne ko ah bon, ah c'est pas grave. Nga ne ma kii Fall kii yow la, ma ne la man la. Ah mais kii li muy wax lii aayu, lii garaawul, lii amul problème.
Ki nee na bu ma ko wane. Consommer local. Doyuma tubaab dara. Doy na. Baax na. Damay doy tubaab. Tubaab bi nga xam ne dañuy xëy di la jooy, seen vie wa gën a stressant. Dañuy xëy toog di jooy, ni seen climat bi mel, seen jikko noonu la mel. Day ngelaw léegi ñu verte, léegi jaune, léegi yee doy na. Yii, quand c'est passé moo passé, je vais tout que j'ai traversé. Moo xaw ma la nag la na aaja may ma ni tuuti ma teg kérosène. Kérosène. Yoo lelelo, ma vie a changé oh. Yoo lelelo. Yoo lelelo, ma vie a changé oh. Xaaral ma def kan bii de. Yow mi nekk ci ginnaaw compte bi, ah man tiit naa sax. Man maa ngi naan sorti am na. Moo yow coow li kon nag dañ koo fay. Léegi pour yow moom doon ma waxaat naan ma nii non non non, merci, doy na. Doy na sëkk, merci rek. White black and white. Ma ne ko ci def black and, ah man kat dama jaxasoo, dama mel ni ku ñu pes, dama tiit di. Fay naa son bi sax. Damaa mujj tiit. Damaa mujj tiit. Gis naa nag temps yi ngeen singili koo xam ne ndeysaan nit ku baax la. Bàyyi leen tooñ. Saa xewar pile yu sundu doomu ndar, kan laay defal doomu ndar? Gis nga saa xewar sama papa jooju, gis naa ne fan yi yéen a ngi def acharnement ci moom. Yaa ngi dégg, saa xewar nit ku baax la. Bàyyi leen jàmbur. Bu ngeen ko mënee ngeen suivre ko, bu ngeen ko mënul ngeen bàyyi ko, xamaloo leen ko dara. Gis naa ngeen di acharné wu ci moom. Bàyyi leen jàmbur. Saa xewar li ngeen koy teg xajul ci moom. Moom rek déjà moom dafa gaaw a yëngu. Yaa ma gën a xam. Suñu mbokk sénégalais la, macha allah, mën a def ay vlog yu neex, nekk nit ku baax. Laay ndey kan de daa topp kaa ba def demande. Ndey xanaa dangaa juum? Day ndey da nga juum. Ndey daa topp kaa ba fi mu toll nii. Ndey kan daa topp kaa ba bës demande bi te yëgu ko. Ndey roccil demande bi, liñ la récupéré fan yëpp doy na sëkk. Laay lay na ndey bul yéeg dima ci boole waale, doy na est rek. Ndey kan yàq nga sa bopp. Daay dafa topp kaa ba bës demande bi kan meeru sele bi. Meeru sele bi ndeysaan. Meeru sele bi day taal live, xol bi day fees dell, mais li mu bëgg a wax yëpp du ko wax. Parce que meeru sele bi ndeysaan ragal la te bëggul coow, bëggul acharnement. Meeru sele bi mënoo nekk ci TikTok bi te tamit mënoo topp kaa, parce que dangaa faible te ay jooy dalaa yomb. Arrêté sa jooy, nga mel ni ku dëkkul Pikine. Balaa ma bëgg a dee mu yor mouchoir bi naan looy jooy lan la? TikTok bi ngay jooy, ay caga ngay jooyal ak ay wër a jaaj xale yu tilim. Laa ilaaha illallah. TikTok bi tàpp sa lëf la de, sàllat ni ko wax ay bal. Waaye wax dëgg yàlla balkaay te nga concentré wu ci sele bi, comme bu tàngee ay jooy nga koy faje. Meeru sele bi ajaratu ndeykan bàyyil kaay. Comme yow moom xale yi napp nañ la ba pare, nen nañ la ba léegi moomatoo sa bopp sax pour déglu kaa. Léegi xale yi dañ lay sàkkal ci lii nga war a dégloog loolu. Ndeykan buggul problème. Laay fu keroogam bi, keroog bi mu taalee laay ma naan ndey tey mu dëbb dëkk bi. Ndey bu jaaree fii jaar fee, mu leela ne ndey xol bi fees na, am na lu mu bëgg a wax waaye mënul développer. Ok, maa jaxasoo. Ah ndey da wax dëgg yàlla xaw ma nag lan la ko jeeg di yabe. Ah jekk na, am na matériel. Xam nga lu ko manqué tuuti, li ko manqué liñ naan ni nga bëgg nit mel ko, billaay du ko mel. Nday xam nga lu ko manqué, ignorer lépp, toog focus jaay jaayam te bàyyi leeral ak tontu ak joxe justification. Ku la waxul loolu dalay nax. Bàyyil justification, baal joxe sa location boobu kenn fayu ko, nekkal sa jéegu bopp. Yow déjà marqué nga sa empreinte ba ñëpp xam la. Waaw, focusal nga jaay sa jaay, du noonu. Grande dame nga, xëy na dangaa xamul fan ngay teg sa tànk ci TikTok bi. Non non, jarul ma di ko jël, doy na rek, baax na, merci.
Boo ko jëlee fii tey, coow li day gën a yokk. Dañ koy récupérer naan laay ca laay fu meeru Allemagne ba la yéegoon aka saytaane nangam sàngam ne man kenn duma laal, man maay bettax, man maay bettax de, kenn duma laal. Xanaa gisoo coow maam bi nii nii, coow li nii, gisoo li ma ci waxul dafa gaaw a fay. Léegi xam ngeen, léegi c'est que xam nga sama plan ennemi yi, man xanaa xamoo leen léegi man damaa intelligent, kontaanoo leen léegi ci sama nouveau intelligent bi. Xam nga coow li dafa ñëw bi coow li ne kërëj këj, paaw tukulóor bi siif, ñëpp siif. Léegi nit ñi dañ doon xaar, maanaam sama noon yi dañoo toogoon di xaar pour man ma récupérer paawu tukulóor bi. Léegi bu ko defee nag récupération day am, ñu taf ma di saagaati te bu ko defee ñoom tam ñu pëtaxluwaale, génne seen rankin, génne seen mer, mais amuñu occasion boobu. Dañoo xaar ba sonn, gisuñu ma génn, mujj gi ñu mer. Ah, lan moo tax génnoo? Ah waa léegi lu tax? Parce que ñàkk bañ a génn bi dafa daa def effet. Léegi man dama muus na, ah dëgg la de, léegi damaa intelligent de, ich bin sehr schlau jetzt. Rox ba woon bu njëkk ba ak bii ñu du benn. Ah gisoo leen, ah nga noonu de. Léegi nag ñu mer, biñ toogee 2 jours récupération amul. Fall Élégance waxul, toog ruqam, jàpp ñàmburam rek toog mel ni ku yëgal lu xew, génnul. Mujj gi ñu koy laaj naan wooy génnal, génnal, génnal. Fall génnul. Ñu samp laay, ñoom ñëpp dañ doon potaxlu, dañ doon xaar coow li am rek ma taal. Su ko defee ñu kii lu ne wax nañ ko, dafa ragal de paawu tukulóor beeg, dafa yor jamba mag nangam. Ma ne leen damaa jamb jox ko, sama jamb la yor, lëf lu mel ni tànku nag, bu ma yëngoo rek sama lëf génn ci biti. C'est que xam nga luy problème bi, man tey ji dalay leer ne tey coow li fi am su ma fi duggee. Tu es décédé Samba, luy loolu? Kan moo décédé? Ay yow mii, yow mi, yow te teng fee bañ a bind ay waxu dee. Ah léegi xam nga, xoolal, boo xoolee instant bi man kay sama problème mooy lan moo tax ñoom bëgguñu man ma nekk ci jàmm? Lu tax ñu bëgg Fall Élégance di reyante tout le temps? Léegi nag li ma dugg ci coow li fi mu toll da leen a naqari. C'est fi mu toll parce que dañ doon wutaale collaboration ak langaamuwaale mere seen ranking. Tey imagineel tey su ma jëloon coow li samp, ah léegi tey da ngay gis ñoom ñëpp dañuy génn kontaan ñëw nangam sangam. Léegi yow boo génnul wax ñu ne diw lii la ko yoreel nangam, du noonu. Tu as bien fait cette fois-ci. Ah kontaan ngeen, ah du ngeen toog rek, du toog leen ngeen xool di ngeen gis yeneen. Bu ma ci débat, non non, lii doy na. Gis te wa sonn. Ah léegi ni dangaa mën a dugg dëkk ci rayante rek, wax dëgg Yàlla genent bi. Kuy kooku? Kan mooy Samba? Ban Samba? Ay yow, Samba ban moo gaañu? Je suis très kuy Samba? Samba mi daan ket voilà, du dëgg. Ah nee nañ daa am décédé. Ay yéen, kan moo gaañu? Ah ay Samba Yoro day taal live de, te ngeen koo bañ a, c'est pas vrai. Ay waaye bu leen ko tàgge, ñaanal leen ko gudd fan ak wér. Kuy Samba? Kuy kooku? Kuy Samba? C'est pas vrai. Ah waa baax na. Ay yéen, kan moo wax loolu? Nit na kenn du ko yéene deewaay, c'est pas vrai. Alhamdulilah, yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér. Nit kenn du ko yéene dee, nit kenn du ko yéene dee. C'est qui Samba? C'est pas vrai. Page MMK, MMK l'a publié. Samba MMK kan la publié? Kuy kan mooy Samba ba? C'est un autre Samba. Ok, c'est un autre Samba. Ban Samba la? Xanaa ci étudiants yi la bokkoon. C'est un autre. Ok.
Ñii man de dee rek laa ragal. Man bu ma déggee ku dee ni sama àdduna day yàqu. Dëgg Yàlla. Heure bu ma waxee ne sama julli kiyul, bu ko defee dañ naan man damaa ragal dee. Bu ma déggee ku dee ni fan yooyu yëpp damay julli. Ki nee na mannequin la. Ah, sama frontière dajjal damaa jommi. Moo tax sa fi mu toll nii damaa nee nañ du dëgg nga naan dëgg la. Ah, Samba day génn taal live wax ay bal de. Samba làmmiñam dafa dagg ci poos te ngeen ba ñu dugg ci Samba. Lay bu dee Samba yoro, Samba day taal live bi de. Ah, déet, bu leen ko, c'est vrai. Ah, du moom. Ah waa, baax na. Man de dugguma ci Samba. Samba day taal live naan ikam naan ñàpp sa ndey. Keroog bi nga ma ketalee da nga jël xaalis bi nga jël ko nga teg ko fi te ñàppuma ko ndeyam wax. Samba day taal de, du moom. Waaw, mu ngi noonu, c'est pas vrai. Ba tey ngeen a bañ a yéene Samba dee, ngeen bàyyi Samba 1xBet. Beneen Samba la. Ma xool page MMK, xëy na ci étudiants yi la bokk. Xaaral, xaaral ma xool tuuti MMK. MMK, xaaral ba pare. Man MMK man dama ko gëj a gis sax. Moom dafa gëj moom ci réseau yi, man gëj naa koo gis de. MMK ah, àdduna du dara. Kii de xaw ma ko vraiment. Ñaanal leen ko Samba. Kii de xaw ma ko, Yàlla rek a ma tiim. Xaw ma ko de, kii la de, mais man xaw ma ko. Kii nii dañ ne moom moo gaañu. Kii la, mais man xaw ma ko. Yéen da ngeen koo xam. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yee, ay daa ngi noonu, doomu ndeyu Babeloo. Ma ne ko ci ay daa ngi noonu, doomu ndeyu Babeloo, sama waa ji boroom États-Unis. Ayda mi nga xam ne Babeloo nee na ma boo waxatee Ayda, Princesse Ndiaye de republier na ko ci princesse. Princesse moom i tamit, princesse te moom tam léegi mu mel ni tubaarikàlla pa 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 paawu kii bi moom day republier rek léegi. Foo ko romb da ngay seen mu republier. Man daal Prince Ndiaye jaaxal na ma. Prince daal jaaxal na ma. Man MMK dama ko gëj a gis mu live. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mama Jaata, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, may xolu muñ ay waajuram. Léegi bu waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ne Sidi Diop day tëgg Barcelone de, réew mi dina daanu de, réew mi dina daanu. Sidi Diop day tëgg le 8 ak Omar Ngom Events, bu leen ko mës a fàtte. Tubaarikàlla, réew mi dina daanu. Omar Ngom dina dëbb Barcelone ba mel ni bëgg a jóg suul. Waa Barcelone, xaar leen ma, damay ñëw Barcelone. Omar Ngom moo ko tëgg, doomu Géejawaay bi, nekk xale boo xam ne macha Allah. Bii paa moom moo indi Sidi Diop séeri Amisco. Àdduna de du dara, léegi dafa gaaw de. Ba pare xale yi ndaway gaañu léegi, xale yi ndaw ñoom ñooy gaañu. Mu ngi noonu de. Man de des fois bu ma toogee xalaat dee nii, ma xam ne nelaw yàgg nii sax bu ma ko nelawee man moo tax du ma nelaw lu yàgg. Gëmm bu yàgg nii munuma ko. Su ma gëmmee nii ba gëmm nii, damay jékki saa rek ubbi samay bët. Laa ilaaha illallaah. Bu ma gëmmee ba gëmm nii, gëmm bi bu xawee yàgg nii, damay ubbi samay bët de. Des fois nag nga gént ba pare, gént yooyu noonu may gént, damay gént mel ni day am lu may dàq ji te duma mën a jóg. Day mel ni dañ may bës, duma mën a daw. Yooyu dama naan bëreet jóg. Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa ilaaha illallah. Daal na xul wa allahu ahadun allahu samad lam layid walam yulad walam yakun. Te xoola mënuma dara kat, damay jékki saay naan ni sama doom yi, naan ni xoola di leen ko raay, naan bisimilah, naan xoolal waxuma dara kat, damaa xam lu may wax, naan nii. Naan Ma tay xaw ma lu may wax, dama naan nii rek, daan ne nii lu ka naan ma mama va sax du va si soldat. Ma ne ko yow kiyal rek, bismillah, damaa jaxasoo. Ah, xaw ma de, mën naa ne nii rek tuf daal di leen koy raayal. Léegi nag taawu menace ya ak tëkku ya, 17 sëriñ woo na ma tan faatu mu sëñ Babacar Si tal live naan yére xale yi nañ koy dëpp, dëppal yére xale yi, xale yi bu ñuy tëdd na nga dëpp yére yi, na nga dëpp yére yi. Yow tamit sa yére bu ko defee woo ma allo Rox, mu ne ko waa allo, xolal sëriñ diw nee na ma sa yére yi booy tëdd na nga ko dëpp. Amaat kenn ku ma woo naan ma Rox am nga foofu lingom, am nga lingom, boo amee lingom danga koy dagg nga boole ko xawma la nag xobu laurier ak xawma lan espinaan nga sangoo ko. Ma ne waaw ne pat. Waaye xam nga keneen ki ci gën a neex kooku dane ma comme genre séeréer la, dane ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma Rox, ma ne ko mu ne ma man xaw ma la de, waaye li ma gis ci toile bi rek moo tax ma ni naa jéem a lijjanti sa numéro woo la. Ma ne ko ah, mu ne ma am nga doomu taal bu ñuy lakke pizza, fi ñuy lakke pizza yi noonu doom bi. Ma ne ko waa Faal fu may jëlee fi ñuy, ma ne ko fii pizza yi ci ay kii lañ koy lakke. Mu ne ma déedéet, matt yi, matt yi ñi lakke pizza, matt matt. Ma ne ko matt gi, ah man de xaw ma ne pizza fan la ñuy lakke matt, man de ci puur yi lañ ko. Doom boobu ngay jël, boo ko jëlee nga boole kook lingom, boo ko boolee ak lingom ak xaw ma nag la nag la nga sangoo ko. Waaw, lu la waay def day delluwaat ci moom. Man maa la wax lii. Ma ne ko doom bi dalaa xamul fu ma koy jëlee, wax fa dëgg Yàlla. Ma ne ko doom bi doom bi laa xamul. Am na ci koo xam moom tegtal bi ma jox loolu, xam naa ne ba keroog may sàngoo suuf ci àdduna. Loolu de Italie la am, barki sëñ Fallou Mbàkke. Foofu fii da amut, fii de pour bu rëy la ñuy teg, fii ci pour nii la ñuy lakke pizza. Man daa bu may tëdd dama naan ni xale yi tuf tuf lu kaa naan ma looy wax, ma naan ko bis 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 ba mu ne ah, ma ne ko ko raay ne ko tëddal. Barbecue, ah barbecue. Aliya Aliya damaa bëgg a jàng laay laay la lu fi mu toll nii saar saar yi nga xam ne daal day aar, yooyu laa bëgg di jàng di ko tari naan tuf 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 di ko raay balaa maa tëdd, bu ko defee foofa toj. Ah Fall daal tooñul kenn, Fall daal ci boppam la ne fa tubaarikàlla macha allah. En tout cas Yàlla dégg na, yonent bi dégg na ko. Doomu ta li mu ak lan doomu taal ak li ngom de la ma wax, nee na ma daal doomu taal ku ñàkk caaxaan, xam naa saltige la de. Nee na ma naa jël doomu taal bi ñuy lakkee kii. Yow mii soxna Jaara, yow mii tee ngaa bëgg jàmm, ah tee ngaa bëgg jàmm, xaaral ma bloqué la nga génn live bi. Wax fa dëgg Yàlla ma kenn indil benn coow. Xam naa bi ma taalee yéen ñëpp da ngeen a rangaloo noonu, ngeen rangaloo noonu toog noonu mel ni ay boolu tegle. Déggoo, nee naa leen légitime cette fois yu kii man damaa jóg, nee naa leen l'usine de fabrication est fermée. TikTok bi maay taale, maay maye buzz, ku ma waxul ci yow kenn du la seetaan. Bul joxe secret, man ban secret laay jox? Xanaa kuy joxe secret day fekk nga xam ko wala nga xam liñ lay wax. Samba Kane nag day woote naan Samba Kane danaan allo, ma ne ko allo, mu ne ma Max, ma ne ko naam. Waaw, xamoon naa ne lii dina ñëw ci yow parce que sama gént gi ma gént bërki démb da nga doon saraxe, ne woon naa la nga def ceebu yàpp bu gos na ndawal si ëpp ceeb bi te mu am kaani tuccu mbelleeg tuccu tuccal ak cukkuli cukkuli gi bu ko fàtte, saraxeel caw juug, saraxewoo caw juug bi. Lii gisoon naa ko, lii dama ko gisoon ci gént gi. Mama Jaata woo ma ne ma allo Rox, moom ay 4 heures du matin la lay woo, 5 heures naan la allo, nga ne ko waa, mu ne newoon naa la nga génne di tax ak dànq ak ñaari dànq suul, suul bu ñu tas ak suul bu dëgër, génne woo saraxu suul bi ma la waxoon, nee naa la moytul sa bopp Rox, newoon naa la moytul sa mama Jaata, dégg nga leen man leen man sarab ndeyu li luy loolu lii Samba Kane day woote moom, xam nga moom ay rab la woo ba mu ñëw ñu wuyu ko. Newoon naa la nga génn saraxu caw jong bi lii nii, géntoon naa ko, géntoon naa ko. Dangaa néewal, xam nga noonu lay waxee, day mel ni ku ñu xaj xoj dafa nos. Kii nee na yow boo wéree tam du noonu. Kaay billaahi, yow moo tax maa ngi faju. Kaay nii nga toog nga jàll. Ah, xam naa de lii moom seen vie lax na. Ma ne ko ci xam naa de seen vie lax na. Fi mu toll dañoo mer ba dagg, kontaanuñu parce que dañuy bëgg faal bu nekk fii naan am njaay joxal Jóob. Nee naa leen sama personnalité romb na loolu. Fi mu toll faal, fi mu toll nii mayetul kenn buzz, langaamu bi doy na. Fi mu toll nii ku xoola ku gëj a jaay sax jaroo waa léegi. Patt bi day def effet. Ah, Tokyo ki patt bi de xoolal, dama ko yéex a ñam sax nag, wax fa dëgg Yàlla yonent bi vraiment. Te xam nga xool te ba pare, xam nga léegi lan moo ci neex, xam nga léegi lan moo ci gën a neex? Yow Mama Jaata gën a neex ñëpp. Xam nga léegi lan moo ci gën a neex? Su ma duggee, su ma diggee TikTok, dégg ñu naan waja rock suda ba jo saaba di bi da ba sabara di bi di da he oh oh, ma naan yee ay man yaa quoi. Sama noppi day mel lu ñuy bënnatoo. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, bu ma déggee wajajajajajaja man yëf yi day mel ni ay dof. Ma naan waa kon man ci yëfu dof yi man laa nekkoon. Bu ma gisee ba koy wax de articuliser naan xoolal dama koy hee oh hibidi da saaba da ba dee oh ha, ma ni ko hey waa yow lii moom métti na. Kon man ci base si laa nekkoon. Ma ni chëtëtëtëtët, sama xol bi nag metti. Yaa ngi dégg, ma ni kon man ci yu manqué yi laa nekkoon. Ah, Ayda, Ayda sama waa ji. Ma ni waa léegi imaginel, yaa ngi dégg, béyaa mii may génnal sama far bi yii tey bu ko giseen ay waay kon man ci ma ne ko man kay lii moo taxoon kay ku ñëw doxaan ma ñaari fan bàyyi ma. Kon kay lii moo taxoon mbëggeel gi daawul yàgg. Yii lañ doon gis, dañ doon wax naan est-ce que kii, mais boo duggee ba déglu e xam nga lan la gis nga, man dama ne la, dama ne la loo da xolal oh eh oh. Non, vraiment ça me rend dingue. Ma ni chututututut, kon man ci yu manqué yi laa nekkoon, ci basis yi laa nekkoon. Lii moo tax yàgguma fi. Kon lii moo tax yàggoo fi. Kan yow mi, yow gis nga yow de lun ah yow lun li amaar yow barki démb woowoo ma. Yow de ci man rek nga jooy. Yow de xam nga ne meer bu neexee ni man di nga ko wër ba sonn te doo ko gis. Mu ngi noonu, moo nekk xale bi ma fi noboon noonu. Yow de xam nga ne man rek ngay wër. Barki démb woowoo ma fii naan ma yàlliyu, ma ne la yàllu, nga ne ma dama doon xool ci loo nekk. Te noonu kat lay waxee, danaan la yàlliyu. Ma ne ko yow ma la ñuusee nga yàlloo noonu mel ni ko yàlta maat. Ma ne ko yàlliyu, mu ne ma dama doon xool ci loo nekk. Daa kay ah yow de xale nga, waaye xam nga ne yow moom dangaa bëgg meer bi. Dama sonn ba pare. Noonu laa amee problème mu xale. Xale yi ndaw a may doxaan man de, xale yi xaw ma man daal, xale yi sonal nañ ma. Mama Jaata, Mama Jaata, waa xale yi léegi loolu kaay leen ñu waxtaan ci. Man yow rek laay topp, man ma xam lool, man mii nga bëgg, koo ne bëgg nga danga koy nax. Léegi dajal sama waa ji. Léegi lan moo tax léegi xale yi bëgg li ma leen di wax nii dafa am importance. Lu tax léegi xale yi ndaw yi bëgg comme ça suñu classe gi daal ñun ñi sëy ba tas? Damaa bëgg xam ndax dafa am secret wala dafa am lu nekk ci biir, parce que man je comprends plus. Xoola Demba Caam caga bu pertal bi, paawu caga bi da ngeen a set. Ah, Demba Caam nee na dañoo set de. Léegi yéen loolu yéen jaaxalu leen xale yi nga xam ne léegi boo waxee dañ naan la ku sëy ba tas laa bëgg, ak nombre de doom boo mënti am ñoom on s'en fout. Da ngay gis sax ku la ci proposer mariage. Loolu yéen tam jaaxalu leen nii. Kii nee na mais man am naa ko ma ci laaj, mu ne ma mature bi, parce que nee nañ bu ñu amee seen moroomu xale ba ci tubaab bi sax, ah da ngay gis ay tubaab bu am 28 ans di song ko am 30 Ans wala 38 ans wala ko am 40 ans, 50 ans. Anyway, problème bi waaye yéen ajaratu Ramoo ngi noonu, sama doomu ndey non xësaa, sama taaw bi, nuyu naa la léegi. Loolu affaire bu ma jaaxal la. Comme man tey jii, kii nee na mag yaa gën a set. Est-ce que secret bi loolu la? Est-ce que nekkul maturité bi? Parce que man ku ma ci waxtaanal danaan ma est-ce que nekkul danaan comme yéen ñi sëy ba tas da ngeen a gën a mature comme ñi nga xamante ne sëyaguñu daal, genre truc yooyu. Dafa mel ni seen couple xale yi day bëri problème, bëri kii, mais dafa mel ni ci ñun daal dañuy amee jàmm. Ah, man loolu man jaaxal na ma de. Yéen a gën a saf ak stabilité bi. Ah, dëgg la de, parce que léegi âge moom nekkatu fi problème. Ay sëy ak kii moo la mag ak yooyu nekkatu fi problème, parce que problème bi léegi mooy xale yi ñoom ñoo bëgg mag. Problème bi loolu la, expérience bi. Ah, soo demee de tukki yoo sama waa ji ak maturité bi, man de mairie rek laay topp. Xoolal kii télé Ndakaaru yaa torox sa vie lax na de, nga ne yow mairie rek ngay topp. Ah, c'est que nag mairie nag dañoo mën a bojj bojjal de. Xanaa xamoo ñi sëy ba tas, hygiène bi ñu am, ñu bari xale yu bari amuñu ko. Am na xale yoo xam ne mënuñoo sax raxas seen gémmiñ, gémmiñ gu set. Am na xale yoo xam ne mënuñoo raxas seen gémmiñ, gémmiñ gu set. Te man dama defe ne xanaa odeur yi mooy dàq seen fari wala seen jëkkër yi. Jigéen dafa bari ay ruq. Da ngay gis xale bu ree boo xam ne bëñ yi teg ay tubaarikàlla, teg bëru Zadida ak bëru Rama. Damaa xam ne ji bëñ moom des fois nga gis xale bu ree yow nga tudd Yàlla. Te xale yi dañuy insister ci bëñ yi te xamuñu ne làmmeñ mooy teg ay yëf. Làmmeñ mooy teg ay yëf. Gisoo sa làmmeñ, da ngay gis sa xale bu tàllal làmmeñam di kari bi chaque jour ma wax ko. Yow ak sëñ am nga ay yow mii te ngaa génn sama life bi, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Loolu mbëggeel gu ëpp la rek, mbëggeel gu soppi een. Léegi wuyu ma, xale yi bënn jaaro di def làmmeñ. Des fois nga gis xale bu reetaan ba tàll. Xam nga léegi xale yi dañoo am ay façon, parce que man naturel waxuma nag question que naturel ci chirurgique beeg genre truc yooyu, waxuma loolu de, waxuma naturel boobu, waxuma ay naturel corporel, mais naturel ci langage ak façon reetaan. Am na xale yoo xam ne seen reetaan sax da lay leer ni liir naturelul, di reetaan naan ah, di génn ay làmmeñ keke déjà di forcer lu yooyu daal, maanaam di forcer ay feem. Mais yooyu boo koy def day fekk nga boros sa làmmeñ. Mais yow imaginer ngay génn làmmeñ di forcer na fekk sa làmmeñ bi tubaarikàlla boo ñoddee nii, ah, mën nga ñoddi soow soow boo laaxee. Ah, man dama des fois gis façon reetaan yoo xam ne mel ni ginaaru pettaaw séqum tiir ndere, di forcer ay feem, forcer ay kii. Surtout maa nag am na tam habitude boo xam ne da ngay gis ñaari xarit yoo xam ne ñoom ñooy niroo ni ñuy reetaane. Xaw ma kenn ki day contaminé moroomam, xaw ma kenn ki da ngay gis, mais da ngay gis benn, man gis naa ci koo xam ne ni muy reetaan danaan xarit ba tam noonu lay reetaane. Du ngeen bàyyi forcer feem yi. Nit da ngay créer sa feemu bopp, waaye yow koo àndal tey bu subaa nga jël reetaanam, koo àndal tey bu subaa nga jël ni muy waxee. Ah, affaire complexe yooyu moom mooy la. Da ngay gis sax nit commencé fréquenter nit sax commencé jël ñoom, waaye kii du ombre. Ah, waaye ombre coach bi fan yi moom raar nga di ombre, fan yi dangaa raar, lan la? Ah, fan yi da nga doon coaching de, di génn fu neex. Fan yi seenatuma laay fi tàq, lu xewati? Ombre da nga gëj a siif dañ la wala dangaa xaw a am acharnement, dangaa ma ne ko ci ombre. Ombre da doon siif de, di wax ay bal, dangaa gëj a siif. Ombre siifal nag, laay fal ñu tappate, namm nañ live yeeg sensibilisation bi.
Ombre ta mère bu neex la rek bu toog ombre. Ah, ñu xoqatale nii nga dugg sa ruq TikTok c'est la ñàngi génnal samp sa live luy loolu. Ah, xaritu Venise, nuyu naa la. Ombre, génnal samp sa live, wax ci sëy yi, wax ci xale yi, wax ci xale yu góor yi. Ah, ce que tu as commencé, tu vas finir avec ça. Loolu nga ñu commencé, nga tàmbal ñu ko mu neex, nga bëgg a ñëw nii rek daq ko. Sampal sa live, defal sa golos muy tàq bay si diw du duud. Ah kan, ah jekk kay nag moom moo ko def yee rafet. Fat Bintu, Fat Bintu Loo koo koy jeegu moor ñaa bi. Mbaa xam nga ne laay fa ma gën a neex ci TikTok bi, man de moom rek nag laay topp, wax dëgg Yàlla. Boo bëggee dégg dëgg, jamono yi jeegu moor ñaa bi, aawo buur këram, aawo boppam. Waaye heure bu taalee ngeen signalé ko. Man de waaye yéen du ngeen wutal Fat Bintu Lo compte bu baax. Live yu neex séeri moor ñaa jeeg bi. Moor nee na takkul, nee nañ kuñ ko Yàlla bugg ko, nee na yow mii la bëgg, waaye ba ñoo baax de. Yee Fat Bintu Lo, man de xaw ma koy wujjeeg Fat Bintu Lo. Fat Bintu Lo de wujjam laa yërëm, naan lii may def dafa neex moor, naan moor da koo bëgg, moo tax ma di ko def. Fii kenn du dugg, sama jéegu bopp laa. Naan moor ñaa ñaareel la fi takk, ma tegal ndayu ñaareel bi 2 mois mu dellu Espagne. Ma ne ko waaw waaw, yaa wóor de. La ilaaha illallah. Musuma xam ne Fat Bintou Lo xola nii la neexee. Bu ma koy séen muy taal, man maa fay jiitu, damay toog ne copp. Lu mu wax nag du ci dellu, waxandoowul ak benn xale. Ah, maa ngi nii toog de, tubaarikàlla Ali Bamba, maa ngi nii toog bandi historique, sama waa ji, nuyu naa la. Léegi nag bu ko defee sa daxalaawul azim, dañuy ñëw coupé. Ma di leen wax ne leen xaar leen Fall Élégance Barcelone, xaar leen ma de, man ak Omar Ngom Events. Dama bëgg nag ngeen di taf Omar, macha Allah. Waaye nag Bercy lu waay gàtt dégg-dégg xam ne sama papa ji dafa woote le 17 octobre bi. Nee naa leen yëre kenn taxawatul sax ci bitig di ko jënd, léegi lépp online la. Billet yi bu ngeen duggee online di ngeen ko am, ngeen teel a teel a ren a joof ka xaas di ko wax ay bal lu ciy sama yoon. Buñ tafee Jóob xaas lu ciy sama yoon. Est-ce que damaa mës a am sama guerre ba Jóob xaas génn ne bàyyi leen rox? Ah, damaa bëgg ngeen bàyyi ma de. Soko lu ko saf lay def, panelam boobu moom moo ko moom. Waaw kay, mënoo xam sa gént, xam sa gént moroom du noonu. Moo xam coow li mu am ak moom. Li may wax ni bu la intéressé nga toog, bu la intéressé wul nga tàllal. Waaw kay, lii laa bëgg nga xam ko, lu ciy sama yoon. Ah, xam naa neex ngeen de, wala yéen da ngeen a foog ne fii daal ku néewal doole damay jël angaaru ko. Ah ah, fii ah papa damaa jaxasoo. Merci. Sonal man, xam nga lan moo may sonal? Sama salaire bii weer dee mu war a dugg te duggul, man yooyoo may sonal. Mais newul ci ay wax ak kii, parce que man de un man keeruma kenn chéri. Mais salaire bi moom buñ ko téye woon wala yi nga xam ne moom ci laay faje sama yëf, waaw yooyu moom ngay xam ne coono dikk na. Mais salaire baa ngi dugg wel, maa ngi faj samay soxla te am naa wér. Non non, loolu amul problème. Yow xanaa xamoo man aw ma noonu ay fans refoulé laa am. Yow da nga foog ne ñi may saaga ni dañ maa bañ, bañuñu ma de, sama attention la ñu manqué. Man tey ku ma ci dajeel da ngay mel ni ku may bëgg a lekk. Barki Seydina Muhammad, billaahi. Léegi Fall niveau bi foofu la toll. Barki dem bi ma demee Belgique ca foire ba, dama jommi. Xale yi dañ doon génn di daw di photo woog man. Xam nga man dof laa, ma ne ŋàmm taxaw. Du noon de ba kenn bañu la, fan sa refoulé la. Man xanaa xamoo des fois xoola nit sax saaga ma, nit saaga ma de, ma dugg xoola temps yee ci ginnaaw. Kaay ma wax leen lu neex. Temps yee ci ginnaaw benn jeeg buy togg la daal di def ndeysaan numéro France nag lay togge. Man daal mu dem ci benn commentaire naan rox. Man daal xam nga man damay topp commentaire des fois, gis benn commentaire rek mu naan rox yow sa nangam taanu ndey mayal nit ñi jaam. Ma bës rek, bi ma bësee ma gis mu dugal ay photoom, dugal photo jëkkëram, dugal lépp, def nag benn numéro day jaay nag. Mu ngi togg dama daa bulet bu saf, mu leer la ne dama daa bi saf na, togg ay cukkareek Yaa ngi dégg, dama daaw ak ceebu yàpp ñebbe, damaa ubbi page bi rek yem ci ceebu yàpp ñebbe, mu def ci ñebbe ren ji. Ba ma gis mu bind numéro bi daan ne nii sur commande, ku bëgg commander. Xam nga man des fois damay am jot, ma jékki saare jël numéro bi WhatsApp ko. Bi ma demee WhatsApp, yow mii dugal sa numéro bi, dindi leen ko, ma dem WhatsApp, ma ne ko yow man ngay saaga, jël commentaire bi capturé ko ko yónnee ko ko. Ma ne ko yow man ngay saaga, ma de ko dinaa nangam taan ba pare jël photo bi mu ànd ak jëkkër jeeg doom ji yónnee ko ko, ne ko kaay ñëw, ñëwal nii sama page, yow tey nga xam ne lépp dëgg la. Yow ndaw si woo ma téléphone naan kat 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 kat, naan ma Roxu ci loo nekk, sama doom la, maa ngi jéggalu, sama dooma def loolu waaye du man, bàyyi lépp mu sedd, maa ngi jéggalu. Dégg nga, nee na doomam la de, te nag koo ci jàpp mu ne la doomam la, mu jigi ay reetaan jàpp ma. Ma ne ko karaj coupé, daal di koy bloqué, daal di jàpp sama ñaambur toog. Mu ngi noonu. Moo tax bu ngeen di saaga nii, bul def ay numéro business ak ay ku bëgg commandel ci numéro bii wala nii nii wala laa. Barke alxuraanu karim, fan yee la yàggul di man nga xam ne damaa ñàkk fayda. Moo tax ma ne la man aw ma ay noon, man ay fans refoulé laa am. Man kenn bañu ma. Déjà dañuy xuloo, xuloo bi naqari la mu tax nga di ma wax ay bal, wala ma bàyyi la, bàyyi bi naqari la bu tax nga di ma wax ay bal, wala nga may provoquer pour bëgg man ma tudd la wala ma am sa attention, loolu kese la. Mais noonu moom man jàpp ma ne am naa ay noon, parce que booy noon da ngay noonante ki nga xam ne da nga koo xam dans la vraie vie, wala ki nga xam da ngeen a ànd resto toog, wala ki nga xam ne kooku bu ngeen amee problème mën nañ ne sa noon la. Mais lii virtuel la, koo xam ne mosoo gisanteeg moom ci àdduna, mosoo teganteeg moom bët, te koo ci teganteel bët day daw song la. Billaahi wallaahi, man fu ma jaar Rox Rox ji day mel ni tulleeg maale, nit ñi di yëkkati seeni affaire di ma may. Keroog foire Belgique bi ma demee dama rus sax, damaa bëri cadeau, cadeau bu nekk jox nañ ma ko, cadeau bu dul cadeau dëmm jox nañ ma ko. Ñii di ma may ay diw, ñii di ma may ay robe, yaa ngi dégg, ñii di yëkkati xaalis, ñii naan la jëlal ma jëndal la. Moo tax ma ne la lii virtuel la. Ki nee na bëggoo sécurité. Non non, man may gonek Pikine, man dayoo ma dara sécurité chéri, man gonek Pikine laa de, dëgg Yàlla, damay doxantoo samay sew. Man foo ma fekk sama saak day am pompe à gaz, laajal ñi may ànd, ñaar yu ndaw pompe à gaz yu mel ni jàmm. Ah man du yow kaay ma expliquer la, man bokkuma ak ñooñ nga xam ne foo jàdd ñu ne kaña la kaay ñu lay dóor. Man déjà de un, man boo xoolee sama kanam, man doo ma ñemee nuyu sax. Yaa ngi dégg, man ñi ma gis xam nañ ne man femme bu am caractère laa. Dama lay expliquer de, man boo ma xoolee man doo ma ñemee xool de, man tekk laay def, sama wax du bari, sama wax du bari, damay lay nuyu normal, toog jàpp sama ñàmbur. Bokkuma ak ñooñ nga xam ne comme kaña foo romb ñu dàq jëlaak yet. Ah oui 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 oui, dafa am daraja yoo xam ne Yàllaa koy def ci nit. Man boo ma bañee sax, boo ma gisee danga may bëgg far fos, te lii may wax ni dina am ñu ko seede. Mën nga maa bañ de, nekk sa ginnaaw caméra nu ne nii na naa, mais boo jàkkaarloog man di ma bëgg far fos, danga may bëgg. Loolu kenn mënu ci dara. Ñi ma des fois sax da ngay gis ne naa ma yow Rox ni ma la kii, waaye yow Rox kon nii nga mel ne nii ne naa mu ngi noonu. Bande niveau non non, man duma kii, parce que de un man doo gis ci man loo may yabe. Man caractère bu fort laa yor. Su ma toogee si ay nit sama wax du bari, dama naan pat jàpp sama ñaambur. Soo ma nuyoo nag ma fay la kaf reetaan, sëgg ci sama téléphone wala ma nekk ci li ma nekk. Waa Rox kon nii nga bëree kes ne nii ne naa, te nag cagalaa damay aj di aj naan nii xoola mel ni kurus, jël sama loos wi dugal ko, dugal sama loos wi ba mu dugg, ma naan nii ça va yéen ci naan nii xoola ñu naan ay yow Rox kon nii nga bëree kes ay yow kon yow nii nga timide. Waa Rox yow kon nii nga ndeng ndeng, ma naan la ay yow ah dango kaani, ma ne la man de doomaraam joo xam ne laa dara safu ma, sama loos bi laa dugal ko ba mu dugg. Rox yow kon nii nga ay yow kon Rox kon ni nga nekkee ci écran bi ne ma ne la ah bon, ah ok ça va, maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm, waa maa ngi ci jàmm, ça va bien, ah ok. Daal di sëgg nag toog ne pat toog jàpp sama jàmm.
Tu es généreuse. Waa, man noonu laa mel, man noonu laa mel. Man moom damay partager. Man ku ma gis damay foog ne man maa la war a defar. Mu ngi noonu. Sama tubaab bi may ànd sax, des fois dañuy ànd, may gérer yépp, mu naan ma kaa ñu def xal ba xal ba. Ma ne ko nag des fois sama rab yi bu dikkee moom, man awma problème, man damay partager, man awma problème man, parce que nit noonu ngay mel. Loxo nii di ànd ak sa nawle di xaar pour mu génne affaire yu ñëpp ndeyam yooyu, man nekkuma ci yooyu di ànd ak nit ñi di xaar. Maanaam man duma xaar, man duma man awma kenn ku may xaar man ci sama àdduna. Maanaam habitude la man, parce que man xam naa ne de un, xaaruma sama location pour nit fayal ma ko, xaaruma sama facture, tooguma sax di xaar ay weer, xaaral li. Noonu laa mel, parce que man kenn du ma defal dara di. Man lu ma am man maa ko, lu ma am man maa ko defal sama bopp. Moo tax may liggéey di, damay liggéey, lu ma soxla jënd ko. Man duma xaar ay kaay ñu partagé nana nii nana naa nana comme ça, wala nga ànd ak nit xaaral na kii jël fayal fii, parce que am na yoo xam ne ay weccet la di. Fat saw namm naa la sama waa ji. Ànd ak nit di séddoog moom ay 10 euros, mu jël benn café bu 4 euros, ngay xaar naan ko xaaral na kii fay na. Loolu amul problème. Boo kiyee nañ def lépp rek benn la, parce que àdduna dafa gudd tànk. Parce que tey koo dimbali tey, ëllëg mën ngaa dem ba moom mu dimbali la. Àdduna noonu la rek. Nit tey mën nga koo dimbali, mais suba moom mën na laa dimbali. Nit tey mën na bañ a yor dara, nga xeeb ko, suba nga dem ba moom mu dimbali la wala mu dimbali sa doom. Àdduna dafa gudd tànk de, kenn xamul kañ la ak fan la, parce que kenn xamul. Des fois da ngay gis nit defal acte bu yàgg, nga jékki saay kooku Yàlla dimbali ko, mu ñëw di la ko rappelé wu: ah yow kat, yow yaa ma fekkoon fii, yow yaa ma defal lii, yow yaa ma defal laa. Moo tax loolu baaxul. Moo tax man bugguma ku nay. Man sama rab ku nay la gën a bañ ci àdduna, kuy compter ay 1 euro, 3 euros, 5 euros, di jël loo xam ne yow du xaalis, nga bëgg koo def xaalis. Nay daal, nay di compter ba pare. Dafa am nit ñu mel noonu, dafa am nit ñoo xam dañoo tiit, dañoo tiita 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 tiit ba dañuy lox, dara du senn, dara du senn. Pour ñoom 10 euros sa xaalis bu bari la, pour ñoom 20 euros xaalis la. Moo tax man di leen wax ne leen noblesse ci deret la, noblesse nekkul ci ay wax, nekkul ci ay kii. Jigéen moom bu melee noonu, bàyyil mu dem. Même yow mi nekk góor sax, bu dee da nga bëgg a takk ku jigéen koo xam ne du foo ko fekk day calculer ay 1 euro, 2 euros, 3 euros, daraam du lang. Am na jeeg yu mel noonu nekk ci kër di sëy, meew ñu tëj, omo ñu tëj, kotol ñu tëj. Man bugguma jeeg buy tëj. Jeeg boo gis muy tëj rek du ko baax. Waa jeeg danga maanaam jeeg bu baax daa war di wër ay kuddam. Jeeg bu baax day war day maanaam day toog naan ay waay sama suukar bi jeex na, ana suukar bi ma tegoon fii. Jeeg bu baax danaan la waa ana meew mi ma tegoon fii bëgg koo xooyal, yow yaay imbécile, yow kon dangaa jeexal meew mi, demal nga jënd. Waaye jeeg boo xam ne lu lang nga tëj, omo nga tëj, eau de javel nga tëj, kotol nga tëj, suukar nga tëj, jigéen boobu noonu nekkul jigéen bu baax. Loolu noonu ay signe la. Xanaa xamoo signe la. Gis nga nit nu mu mënti mel, bu yeboo na tàng xol, bu yeboo na yuuxu, mais na xol bi laab ba pare nay partager. Ah, kër yu mag yi, xola kaay yow ñëwal nii sa xuur yu xomaat, génnal ci biti, kaay nii. Waa mais xanaa xamoo kër yu mag yi nga xam ne fa lañ la yóbbu nga sëy, xanaa xamoo école la. Kër yu mag yi, ah, fa ngay yàqule ba faaw, fa ngay defarlee ba faay. Dama lay expliquer. Gis nga kër yu mag yi, c'est très important, école la. Tey am na jéeg yoo xam ne dañuy ñëw ci kër gu mag gi ba seen jëkkër tabaxal leen, ñu génn ci kër mag gi, mais dañ fay am way woo xam ne buñ fa duggee tey da ngay gis ñëpp daw, da ngay gis ñëpp daw, meer yi daw, paa yi daw, waa koñ bi daw, parce que loolu yow yaa ko fa liggéey. Kër gu mag école la. Ma lay expliquer. Gis nga nit, waaw waa yow ajaratu Rimus Bambay, sama waa ji, waa Bambay Bambay bi, Rimus Bambay, namm naa la, nuyu naa la. Dama lay expliquer. Kër gu mag Il faut nga am xol bu yaatu pour nga mën faa nekk, parce que déjà kër gu mag boo fa sëyee, xoolal, sa xol dafa war a toj, ngay am esprit de partage, ngay kaf ak nit ñi, di kaf ak xale yi, comprendre nga, nekk nit ku oyof. École la. Des fois nag ñu def la loo xam ne dalay naqari, mais bul nekk rancunier, parce que xam nga lan moo tax école la, yow da nga ciy jàng lu bari. Ku ne xam na ne kër yu mag yi toogoo fa, peut-être da nga fay dem sëy si benn laps de temps, après sa jëkkër jënd kër nga dem. Kon na rafet, parce que tey am na jéeg yoo xam ne kër yu mag yañ nekkoon di sëy, buñ nee salaamaaleykum ci koñ bi, ñëpp dañuy daw: "Ay waay, ay waay, sunu jéeg baa ngi nii, ay waay, ay bi nga fi nekkee, ay waay bi nga gis nga." Loolu noonu jigéen ñu ko am bariwul, mais lu jara sàkku la. Sëyu kër gu mag dafa neex, parce que kër gu mag boo fa nekkee da ngay doon blindé, surtout maa mu nekk kër goo xam ne paa bi day am ñeenti jabar, nga am njëkke yoo xam ne ñenn ñi tas nañ, cinq njëkke ñoo ngi tas, wala juróom benn njëkke ñu ngi tas, àndaaleeg seeni doom ñëw ci kër gi toog. Amaat yeneen xale yu góor yoo xam ne say rakku jëkkër lañ, bu ñu xëyee dañuy dem liggéey, guddi ñoom la ñuy wàcc ñëw. Bu guddee rek plus de neuf xale yu góor dinañ wàcc ñëw, amaguñu jabar. Yaa ngi dégg, ñenn ñi am jabar ak wujju peccor go. Non, boobu xeetu ambiance, laa ilaaha illallah. Ku nekk ak sa jikko, ku nekk ak sa jikko. Sëyi kër gu mag dafa neex. Doo dàq bi, des fois nga yónni benn xale mu bañ, nga ne ko: "Ah, man maa la yónni nga bañ, nena nii nena naa." Des fois nga xaw a coqaas, yaayam jóg ne la: "Baal sama doom, bu ko dóor." Xuloo bi, njoosalante bi, c'est de la souffrance gratuite. Mais après soo fa génnee ak lu mu nekk souffrance souffrance, après yow da ngay namm harmonie boobu, parce que yow ci harmonie boobu yow ci nga xoolal ñi nekk kër gu mag ñëpp dem sëy yi, ñu beral leen seen këru bopp. Am na ci ñoo xam ne sa ndeysaan billaahi dañuy feebar, parce que kër gu mag gi da leen di manqué. Gaa metti na, njël laak coow laak dem baak dikk bi, mais après dalay manqué, dalay manqué. Man gis naa koo xam ne jëkkëram tabaxal na ko kër de ba mu dem, mais heure bu xëyee gàddu saagam ñëw ci kër gu mag gi toog, parce que harmonie boobu noonu dafa neex. École la. Des fois nga xëy ànd ak njëkke bee, njëkke bee mere la, tey nga petoo kii, suba nga petoo kii, ginnaaw suba sa rakku jëkkër des fois mu ñëw fii, wujju peccar goy fii, jaabante bi, sa doomu njëkkee. Des fois nga yónni kenn mu bañ, des fois da ci am koo xam ne sa xarit lay doon. Yaa ngi dégg, des fois nga ne kii ñulug naa, maa ngi génn, sóoral ma kee, nga naan ko ñëwal dekkalil ma reer bi suba, ayew ma. Maanaam dafa am kër yu mag yoo xam ne dafa neex, dafa am kër yu mag yoo xam dafa neex, am harmonie. Xanaa xamoo wéetaay kenn bugg ko. Ku ci nekk danga naan: "Ah, man de dama sonn fi, dama sonn." Mais wéetaay tam kenn bugg ko. Mais yow xoolal nga nekk kër goo xam ne R+2, goo xam ne yow kese yaa fay nekk ak sa ñaari doom. Ana sa jëkkër? Tukki na. Yow cundum, même loo bëgg nooflaay, nooflaay, nooflaay dalay manqué. Waaye yow kii du ajaratu jeejee. Kër gu mag gi dalay manqué. Ba pare kër gu mag dafa neex, taaj bi këlamti ko. Des fois nga togg ñu naan xool ko ak a ña neex. Kooku macha Allah moom moo mën a toléré. Moom heure bu ayee kër gépp dañuy kontaan, parce que dañuy xam ne kii tey bu yàqee tey tubaarikàlla kër ga toj. Léegi nag kooku mooy génn, waa kër gi di ko jooyal. Kooku mooy am xew ñu lalal ko ay daraa ca taliba lañ koy commencé lalal mosto. Waaye am na jéeg joo xam ne buñ sëyee ci kër gu mag gi, bu ñu amee xew ñëpp dañuy ŋaaw seen gémmiñ, xale yi sax dañuy ŋaaw seen gémmiñ. Kër gu mag bango la, bango, bango, bango. Xale bu sëy ci kër gu mag rek sa xol toj, kooku jàmbaar la, ndax yombul. Dëgg la de, des fois nga gis jeeg bu am xew nii, barki Seydina Muhammad, ñëpp du muy. Looloo tax kër gu mag nekk ay doomaraama fay nekk ak ay kooba. Loo liggéey moom lañ lay fay. Boo leen defee yëfu imbécile, dañuy bàyyi ba nga am sa xew, ñoom ñëpp ŋaaw, ñee ŋàbb seeni kii ne ay yéen du ma fi de, laa ilaaha, kan laay waxal lu baax, kan ka man nga gis ñëpp dem. Moo tax kër gu mag boo fa nekkee da ngay yeewu, da ngay muus, da ngay jaamu sa soxla. Te pourtant système bi yomb na. Xam nga lan la? Ñàkk jom. Jigéen bu ñàkkee jom fuñ ko teg dafay toog. Jigéen warta rëy, da ngay ñàkk jom. Yow bul def dara muy daara. Sa njëkk bu ñëwee ak ay caprice am fële, yow xoolal def ko sa xarit.
Ne ko yow imbécile nga rek, waaye may ma sama jàmm, waaye ne la ni na fàtteel. Mais jigéen warta jël tongoo, jigéen warta nekk rancunier. Rancunier baaxul, rancune baaxul. Am na nag ñoo xam dañoo am rancune. Rancune jigul jigéen. Maanaam rancune di téye mer, di téye yoo xam ne nit ñi fàtte woon nañ ko ca ginnaaw waati démb bi daaw. Yow ngay ñëw di sulliwaat yooyu, kii lam ma defoon 20 ans ci ginnaaw, loolu baaxul. Y a des belles familles toxiques. Waaye waa ni mu amee belle famille toxique, noonu tam la amee jeeg ju toxique de. Xam ngeen yéen tam waxtaan bi day neex rek ngeen jàpp belle famille, waaye jeeg ji tamit kenn du ñoom, parce que am na jeeg yoo xam ne billaahi dañoo bon. Bu ñu sawee duñu siital, duñu togg lu baax, amuñu jàmm, amuñu salaam, mën a fen ba pare foo. Yaa ngi dégg, mën a jaayaate seen jëkkër bu toogee dañuy jouer. Ni mu amee belle famille yu toxique, noonu la amee tam jeeg ju toxique, parce que am na jeeg joo xam ne billaahi wallaahi bugguñu jàmm, bugguñu salaam, bugguñu jàmm, bugguñu salaam. Bu seen jëkkër toogee dañuy jouer, di def semblant. Bu seen jëkkër demee ñu dëbb kër gi ba mu mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay. Parce que xam nga lu tax rancune boobu ngay ñëwee, wala nga ñëw dégg ne ah goro bi kat dafa doy waar, wala lii wala laa. Tey boo waree sëy ci benn kër, yow loo dégg ci sa goro, yow bu lijjanti loolu, yow defal yow li la war. Mais tey am na ñoo xam ne dañuy dégg ne mère bi dafa sikk, léegi bu ko defee ñoom tam dañuy jël seen garde. Ah, comme man nii la mel, xaaral ma jël sama garde, xaaral ma jël sama kii. Mais ni mu amee njëkke yeeg goro yu toxique, parce que man Sénégal damay dégg rek ñu naan njëkke yeeg goro yi, waaye jéeg ji tam am na jéeg ju bon, am na jéeg joo xam ne buñ sawee duñu siital, am na jéeg joo xam ne amuñu sag, am na jéeg joo xam duñu togg lu baax, am na jéeg joo xam ne amaluñ kenn njariñ, amaluñ sax ki ñuy sëyal njariñ, amaluñ njëkke njariñ, amaluñu goro njariñ, ki ñuy sëyal sax amaluñ ko njariñ ca lal ba, ndax paresseuse au lit ci ñaari côté yépp la. Ah waaw waaw, jéeg joo xam avare, nay, omo nga tëj, soo kiling nga tëj, lépp nga tëj, da ngay tëj. Fu ñu la fekk yaa ngi làq mburu, yaa ngi jënd ay sandwich di ko lëma sëmal fa, doo partager. Booy togg lu bon ngay togg, yaa ngi dégg, solu woo, demoo xew, demoo fenn, teraloo goro, teraloo njëkke. Benn vax boo ko joxee sa goro, balaa nga ko joxate Yàllaa xam. Yaa ngi dégg, am nga 17 doom te musoo teral goro, musoo teral njëkke. Yenn itam ñàkk jom la. Xam nga ñun dañoo am aada ak cosaan. Xam nga dafa am loo xam ne aada la, mënuñu koo bàyyi. Mais tamit mënoo sëy ci kër te musoo terale, musoo ngénte sax yow benn ngénte ngay jur di teg rek, te yow musoo sax ngénte benn yoon ne xaaral sax ma teral leen. Dañ waxante dëgg, ni mu amee njëkke yu toxique ak goro yu toxique, noonu la amee tam jeeg ju toxique, noonu la amee de. Am na jeeg joo xam seen dara du lang, torchon du lang, kudd du lang, fourchette du lang, lépp la ñuy tëj. Waaye teral du fos, waaye jeeg tam waroo fifi, parce que des fois tamit dafa am geste yoo xamante ne dafa rafet. Benn mbubb ba ngay jënd sànni ko sa goro ak kurus gee kol gi wàññiw la dara. Waaye sëy ci kër ñàkk jom, musoo joxe kurus, musoo joxe kii, te yow ñoo ngi lay jox ngay dërëx di lekk. Fayal sax bu dee benn yoon baax na. Dëgg la de, man de gawuma ay teral ak yooyu de. Man moom kenn du ma exiger dama dangay teral far force. Mais nag am na geste yoo xam ne mënta ñàkk entre belle-mère ak belle-sœur, mënta ñàkk. Africana sama waaji, mamaana Canada, yooyu noonu mënta ñàkk, mënta ñàkk de. Waaye sëy ci kër ñu jox la warigar plus de 2 millions, 1 million, te mosoo teral benn njëkke, mosoo teral benn goro. Lu ñëw nga ne ko fudaas, daa di fa ngéem ne ko furux. Ku wax nga wax ba wër ko. Boo jógee yow kay nit ki boo leen détesté yéen détesté yi, kon kay jaru kay ngay sëy ak moom. Waaye yow di sëy ak seen doom ba pare am benn haine, am benn rancune, am benn déteste boo xamante ne ci ñoom. Ba pare da ngay gis ñuy jouer comme ñoom kii seen noon la wala genre truc yooyu noonu. Ah, looloo tax ñoom tamit duñu leen may dara. Bu ngeen amee seen xew yi, njëkkee yi dañuy dem ne xaaral damay voyager, wala ñu ŋaaw seen gémmiñ. Nga ñëw nga dem luwee ji bonga maan, luwee ji sa géwél bu lay waxal lu baax, sa goro ŋaaw gémmiñam toog. Goro itam ay caga lañ di, ñoom tamit ay kooba lañ di. Yooyu dañ lay iri bàyyi ba ngay xaar fañ lay waxal lu baax, nga dajale sa nawle yépp ñu toroxal la. Ah waaw waaw, man gis naa ko. Dañuy bàyyi ba nga dajale seen. Des fois nga gis jeeg boo xam ne day am xew di pa xoola di xapp-xappal bëti, rongoñ ñi di bas, nga foog ne xef yi la.
Dëgg la ak wàññi dépense. Jeeg joo xam bu ñu la joxee dépense nga dem kott ko, dem natte ko, dem jënd crème. Ah, war a togg dolli ceeb bi neex, nga dem jënd beñe pël Fuuta 200, dem jënd bisaab. Ah, dëgg la, am na jeeg joo xam bu ñu demee marché dañuy jënd beñe pël Fuuta njëgu 100, daa di teg, daa di jënd bisaab. Xam nga am na takku bisaab yi sedd guy yoo xam ne dañuy toj glace gi. Am na de marché Zinc noonu, boo demaan ci kaw am na ko fa daan jaay bisaab bu sedd guy, da koy takk ci ay mbuus. Yaa ngi dégg, war a yokk dépense bi, dem jënd beñe pël Fuuta. Ah, Télé Sénégal, man dama jaxasoo. Dama ne la maire bay jaay beñe pël Fuuta, boo demee jeeg ja rek nga fay fekk ñu toog. Am na maire bu daan jaay beñe pël Fuuta noonu marché Zinc, beñe pëf yooyu moo nekk beñe pël Fuuta yooyu ñuy wis suukar. Beñe pël Fuuta yi jeeg ja nga fay fekk, ku ci nekk naan laxasal ma 100, laxasal ma. Dépense bi la ñuy xaaj di ko jënd beñe pël Fuuta yi. Bu ñu paree def bisaab bu seddu guy daal di naan. Buñ paree daal di jënd saamu mërëg bu 100, jënd soble mbay bii. Am na jeeg joo xam ne duñ jënd soble tubaab, soble mbay la ñuy jënd. Soble mbay bu bari ndox bi nga xam ne loo ko jox mu jooy ko, moo nekk soble biy jooy. Soble bi nga xam ne boo ko toggee danaan rapaj. Yaa ngi dégg, duñ jënd soble tubaab. Am na jeeg joo xam ne pombiteeru mbay la ñuy jënd. Pombiteeru mbay bii moo nekk pombiteeru mbay bi nga xam ne day koddal, day àndaale xuur yu ndaw yi. Am na pombiteer bi nga xam ne day ànd ak xuur yu ndaw a ndaw a ndaw ndaw, moom la ñuy jënd. Bu ko defee pombiteer bi da nga koy togg du ñor. Soble mbay la ñuy jënd, pombiteeru mbay. Duñ jënd soble tubaab, duñ jënd pombiteeru tubaab. Bu ñu waree jënd ndawal, yàpp nag la ñuy jënd, parce que dañ naan yàpp xar dafa seer, dem jënd liibaru yàpp. Yaa ngi dégg, nañ waxante dëgg, saram ndayu boobu jeeg, boobu jeeg kenn bëgg ko. Jeeg boobu boo ayee kenn du la faale. Ñii dañuy dem jënd caagiri. Yàlla nañ Yàlla musal ci jeeg boo xam dangay aye rek kër gi, ñii dem jënd caagiri, ñii dem jëndi fonde. Moytul ma jeeg boo xam ne buñ nee kan mooy togg, ñu ne ko diw, laay dama jëndal ma soow ak caagiri, mën nga jëndal ma, wala nga dem jëndal ma palaatu yii, doy na rek. Kii nga xam ne lu mu togg ñamu mbaam la. Ramakaay di ko sama waa ji, nuyu naa la. Am na de na jeeg joo xam ne bu ñu toggee surga si ñëppay dem jëndi fonde, ñii dem jënd cere ak meew, ndax xam nañ ne du fi yàqu lu baax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag mënoo koo def ba pare bëgg ñu lay gërëm, bëgg sa sëy neex. Jigéen da ngay généreux. Jigéen noo mënti melit, mais sa xol na rafet, del partager. Boo waree togg, demal nga togg ba mu neex ba pare tam bul avare. Sa wërsëg ku ci xaj rek xajal ko ci. Du noonu. Waaye ngay sëy ci kër, xanaa xamoo am na jeeg joo xam ne dañoo bono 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 bon, barki Seydina Muhammad. Ba yow boo ñëwee toog sax, buñ la waxee ci seen goro, yow danga naan maanaam een bi ñuy dem ak seen goro ak seen njëkke. Xam nga déjà mën nga am goro bu bon, mën nga am njëkke lu bon, mais yenn een yi ci ki nga xam ne moom moo jur sa jëkkër tam c'est trop. Nañ waxante dëgg, parce que nag li nga mën a muñal sa yaay mën nga koo muñal nag sa yaayu jëkkër, mais danga naan kii est-ce que, mais vrai vrai noon boo xam ne affaire détesté, non, man gis naa ko, loolu moom c'est trop vraiment. Nañ waxante dëgg, xale yi dañoo ñàkkes sa. Des fois gis xale boo xam ne bu la jàppalee gorom danga naan est-ce que kii moom moo jur jëkkëram. Ba pare am na ci jeeg joo xam ne ay manipulatrice lañ, dañuy manipuler waale seen jëkkër. Bu ko defee seen jëkkër jàpp ne ñoom seen yaay bëggul seen jabar, di manipuler, di wax yoo xam ne existé wul. Comprendre nga? Di foo leen fekk ñu ngi fas seen kanam. Waa bu seen goro di wax ak ñoom, tontu bu gàtt la ñuy tontu. Waxee ñu naa man maa sonn ci kër gi, nangam sangam, nene nii ak nene naa. Waa màtt di ëf, màtt di ëf de. Buñ tëddeeg seen jëkkër ay bal lañ koy wax, bu ñu yeewoo day mel ni du ñoom. Bu ko defee seen jëkkër nekk fa di xuloog mère bi, waaw bëggoo sama jabar ne, parce que dafa am góor ñoo xam ne benn nopp lañ, dañoo yomba manipuler. Lu leen seen jabar wax dañ koy gëm. Ah, soko ngi noonu, sama waa ji, sama doom ji, sama doom ji, démb yee bi ma yee neex na de, waaye man it am naa sa yóbbante. Laa ilaaha illallaah. Duñu baale, duñu togg, dëgg la. C'est que problème bi mooy Sama doom ji, doomu ajaratu roqee si ji baqare ba naase, du ko cof, du ko laal. La ilaha illallah. Dama ne la, liggéeyu jigéen danga koy jàng. Xale yi mënatu, xale yu bari mënuñu liggéeyu jigéen. Xale yi mënuñu liggéeyu jigéen. Liggéeyu jigéen mooy nga nekk xale, sa yaay teel laa jox mbana ne la toggal. Yee Kumba extension ngi noonu, sama patron dugg na. Beñe suukar bi moom maa ko moom. Kan beñe suukar? Ay yow, arrêteel yow, man dooma bàyyi sama waa ji nga xamante ne ay xar yu ndaw ngay tegal ma monsieur Diallo. Kumba extension la, yow gonek pastel gi, yow nga xam ne sa daxin danga ciy def diw gu ñor. Xanaa gisoo monsieur Diallo ni mu toll? Macha Allah, am ay tablettu chocolat. Kii boo ko xoolee xam ni tubaarikàlla day lekk ci booli. Sama waa ji beñe épinglé. Dama ne la, am na xale yoo xam ne mënuñu dara, dañuy mënaatu. Mënuñu raxas bu set, mënuñu togg bu set, mënuñu bale bu set. Lépp jànq moo leen koy defal. Balaa nga koo xam, seen jànq yi dem julli ji. Barki Seydina, man xoolal nii nii, man nga may gis ak maa mën liggéeyu kër. Laa ilaaha illallah. Su ma la téyelee bale nii ba fompal la ay karo ba pare, noonu laa gaawee, damay mel ni fit. Man dañ maa jàngal liggéey de. Man bi may am 8 ans lañ ma jox ne ma kaay nga togg. 8 ans ci lañ ma jox ne ma kaay nga togg, 8 ans. Barki sëñ Touba, mbaxalu diwtiir laa njëkk a togg. Waaw waaw, sama doom jaa ngi noonu de.
Waaw, Mama Rox.
Doomu ajaratu Rokhaya si ji.
Macha Allah.
Sama waa ji.
Macha Allah.
Sama taaw bu góor bi. Wàlli wu baa nga yar.
Lu am solo.
Ñëwal.
Maanaam Li ma juumee mooy.
Siifal. Waa.
Maanaam téléphone bi ma duggee fi la sama puce bi nekk nag. Dañ cay woote.
Non, Garaaw, bu la neexee wàccal nga ñëwaat. Yow fii sa kër
Voilà, wàcc ñëw duggee ci téléphone normal bi nag, bi nga xamante ne amul puce, amul dara, kenn du ma déranger. Waaw.
Jeex na.
Nga may ma benn 3 minutes rek ma am lu ma Prox ndox tollu.
Luy loolu?
Waaw kay.
Waaw waaw, fii sa kër la, ñëwal nga siif noonu duggal. Tey jii dama ne la, ñun xale yi nga xamante ne ñi juddu, xam nga yan xale yu mën a liggéey? Xale yi tubaarikàlla, événement naar yi, xale yi juddu ay 90 ak événement naar yi jëm kaw. 8 ans da ngay ñëw, ñu jox la ceeb, jox la dëwlin, ne la kaay nga togg. Robinet tëj, ñu jox la garanga, ne la demal nga rooti. Chaque 2 jours ñu ne la demal yow, ba kii sa mag bu ayee na dem togg, yow boo ayewul ñu ne la da ngay raxas kër, kaay nga fomp karo. Da ngay gis ëtt yoo ëtt boo xam ne dañ koy karole. Barki Seydina mu xam ne da ngay fompa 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 fomp ba kii nee na fan la. Yow neex nga de, ah yow neex nga de, yow doo ma bàyyi. Xale yi nga xamante ne mënuñu liggéey, ku ci yor bale da ngay karaas karaas yi, mënuñu liggéey. Xale yu bari boo leen joxee karo nii fompal, barke yonent bi, bu ñu fompee da nga naan est-ce que lii dëgg la? Bu ñu fompee da nga naan est-ce que lii dëgg la?
Am na sa benn modérateur boo xamante ni wala trice moom, xam naa ni ma rek la bañ.
Déedéet, fii nii kenn bañu la fi, fii sa kër la.
Xoolal, avant may dugg damay xeex. Non, non, xeex bu métti laay def. Xam nga man xeex laay def.
Ah.
Damay dugal sama demande, ñu koy dindi. Di bañ ko gis ko.
Non, non, est-ce que nekkul réseau bi?
Xaw ma kan la nag.
Dindi fii kenn du la dindi. Fii sa kër la.
Man maa xam kan La. Xoolal, saa bu ma defee demande bi, xam nga bu ñu dindee sa demande, da ngay gis si kaw ñu bindal la modératrice désactiver votre demande de solution. Comprendre nga?
Waaw. Dëgg la.
Waaye amul problème, buur aayul. Waaye dag yow moo aay.
Non, yow fii Fii dama ne la fii yow sa kër la.
Man sama yaay nga te bëgg nga ma Loolu doy na ma.
Man maa ngi nii, man maa la jël, xanaa neex na.
Noonu la demee nag. Xoolal, moo tax ma doon insister noonu di bind ay kër ci suuf di la wan ne signalement ni maa ngi fi.
Ah. Siifal.
Je suis là, yegg si naa.
Man damaa seen lonk la.
Waaw.
Waaw waaw.
Maanaam yàgg naa bég ci yow, Mama Rox.
Mu ngi noonu. Waaw waaw.
Barki Seyduna Muhammad. Yaa jara xaritool, yaa jara àndal, yaa neex a àndal, yaa neex a waxtaanal ci secret, yaa neex a dénk sa bopp. Su ma la ci fenee wala ma la ci jeter di fleur, Yàlla bu ma yendu tey.
Ah.
Non, xam nga sénégalais ñu bëri duñu xam.
Dëgg la.
Yow nit ku baax nga.
Kenn du yow.
Mama Rox, man ku ma àndal xaritoog yow mu yàgg, da ngay nit ku baax.
Dëgg la.
Maanaam man Yàlla dafa am lu mu def ci man loo xamante ni boo amee énergie négative dama lay détecté.
Dëgg la.
Du ma ànd ak ku foo. Du ma ànd ak jaam. Du ma ànd ak nit boo xamante ni maanaam dafa ne ci fitna, nekk nitu fitna. Xam nga fi may waxee? Mooy xarit yooyu nga xamante ni da ngay commencer compter jour bi nga leen di xam ci fitna ngay nekk ba keroog ngeen di tàqalikoo.
Dëgg la.
Non, je te jure.
Dëgg la.
Billahi wallahi taalaay.
Non, fii Sénégal la ñu nekk, kenn moomul kenn. Man ku ma def lu ñaaw, ma wax la lu ñaaw. Ku ànd ak man ci gore di, ma ànd ak yow ci jaam.
Dëgg la.
Ku ma doxot dama lay day.
Dëgg la.
Bu ma la joxee cër, respecté la, fonk la, boo ma doon saaga sax baa di ma wax lu ñaaw ci TikTok bi sax, barke alxuraanu karim, man sama ngor gi ma ànd ak yow mayu ma, du ma may. Billahi ma yëkkati benn kàddu bu ñaaw di ko teg ci sa der bi. Xamul tax? Dangaa bëri yërmande.
Ndeysaan.
Jayuma la. Ar rahma dafa nekk ci yow, muy yërmande. Danga ko da maanaam danga ko sàngoo, danga ko bërile respect, danga ko jox doomu aadama. Nit yi nag dañ la dégg ngay wax di kii, di ruube, di ambiance, parce que loolu say ambiance la ak say follower ak say kaf. Mais ku la xam dëgg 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 dëgg, barki Seydina Mohamed, ku ñam xaritoog yow bëggatul xaritoog keneen. Billahi wallahi watallaahi.
Waaye yow tam
Sama ginnaaw sax sama xel day dal ci yow.
Waaye yow tam kenn du yow de, yow tam de danga maa yéene.
Non, maanaam man duma xaar ba ay anniversaire may toog wala ñu naan tey la ñuy sargal diw.
Te nit koo am ku baax koo am Yàqal nga ma ko démb rek a ci mujj nga yeemaak lu doy waar. Te tey ji bu la neexoon mën ngaa am sa xarit boo xamante ne ku baax la, ku yor teraanga, bu la nee rox nga ne ko noono wala lii wala laa, yow boole nga sax ku ma may terrain. Koo xam Koo xam boole nga ma Nga ma ak moom ku baax.
Loolu jiwoo ma ko lu bon. Lu baax nga ma ji.
Ma wax la ne la loolu yow tam ku soxor munu ko, ku iñaan munu ko, yow tam nit ku baax nga. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nga ne jigéen laa, nga am yërmande ci man. Foo am sa nit ku baax danga naan ko ah sama yaay lii ak laa, démb rek a ci mujj. Billaahi wala xam naa bëggoo ma wax.
Man ku ma ci bëgg ci sama nit yooyu te bëggu la sax, bëgguma ko.
Ah, wax dëgg Yàlla. Dugal ma yeema benn nitam defal ma teraanga bu rëy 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 rëy, kooku na ko rox rek mu dugal ma, boole na ma fekk nit fii, kooku ne ma may naa la terrain, fam ko may terrain te loolu ku soxor mënu ko.
Barki Seydina Muhammad. Loolu yëpp yaa ko mérito, yaay booy.
Waaw, moo tax nag ma ne leen nag Soko il faut nga jege ko pour nga xam ko.
Loolu yaa ko mérito.
Man dama laa jege, moo tax man ma xam la vraiment, nga nekk nit ku am yërmande nag, nit ku baax. Yow tam sutura boobu ngay wax ci yow mii la nekk ak a ñàkk ñaan Te sincère ci nitam.
Ndeysaan. Yow nit kese nga.
Soko dafa mën nitam de, billaahi wallaahi dafa mën nitam. Te bu la xasee ba jàpp, jàpp na la, bu la xasee ba bëgg, bëgg na la. Wax dëgg Yàlla.
Wallaay am na. Wallaay am na.
Man moom ànd gor la ñu ànd.
Xam nga dama jaaxle ci àndu tey.
Dëgg la.
Yaay booy.
Dëgg la.
Ànd ak man ñu kaf foo reetaan, ma lay vocal nga koy denc, wala nga may vocal may denc.
Ngay xaar bés bu rafet ci.
Di xaar bis bu rafet.
Waaw, loolu de moom ñàkk classe sa bokk.
Bo non, du ñàkk classe, dafa bokkul ci wàllu gor.
Déedéet.
Bu ma la ko naree def, yal na ma Yàlla jël sama bakken.
Non, yow maag yow romb nañ loolu. Yow sama
Yow appel vidéo sax dama la koy woo ñuy waxtaan.
Billaay.
Bu ma la ko namee def, yal na ma safara jël àddiya.
Billaay.
Dama la ñewantal, je t'aime fort, je t'aime beaucoup.
Billaay, xam naa loolu, mon fils. Moi aussi I love you, I love you, mon fiston.
Da ngaa baax. Léegi nag tey Yàlla dafa am lu mu def ci yow. Xam nga diwa ngi ñëw, Yàllaa koy def ci jaam.
Dëgg la.
Gis bëgg moom Yàllaa koy def.
Dëgg la.
Waaye min bañ ci jikko lay doon. Gis nga boo baaxee, ki bëggul lu baax du la bëgg.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Bu baax, mon fiston.
Maanaam bu fekkee baax moo la tax a jug, bépp nit bu négatif du la bëgg. Loo gën a baax da lay gën a bañ. Nga gën a def lu baax ñu gën la bañ. Waaye yoonu dëgg boo ci nekkee, bu ragal wéet. Ndax di nga néew ñu lay gunge.
Dëgg la.
Waaye ñoom seen biir, ñoom seen bopp, bu ñu toogee dañ xam ni xol yi du ñu benn. Mama Rox.
Waa.
Bi nga fi nekkee ba léegi, ci kaa nga yam, ci ambiance nga yam, ci conseil sénégalais yi nga yam. Defoo fi lu fi kenn defut fii.
Wallaay.
Waaw, dafa fekk nag maanaam xorom ak bayre, Yàlla sunu boroom moo koy def ci nit ki. Maanaam yow rek yaa fi nekk influenceuse boo xamante ni da ngay taal sa live di ambiance sax, di wane sa benn loxo wala ngay wane sa benn tànk, ñëpp toog di ko seetaan, nga lay wan leen plafond ñu koy xool, ndax say kàddu la ñuy déglu. Dama romb léegi, ñëpp ngi xuloo ci TikTok bi, yow yaa ngi conseil jigéen ñi naka lañ war a mën a sëyee ci biir kër gi, naka lañ mën a setalee, naka lañ mën a toppatoowee seen ay néeg. Yow yaay joxe conseil yooyu, te bu la neexoon nga jël sa numéro balancé ko, ñu woo la ci mbiru sëy, ngay wax di yàq dëkk bi, ndax am na ñoo xamante ne dañuy yàq dëkk bi.
Waaye nag Waaye yow nag kaay nag, su ma demee ba comporté woon noonu, am nga ci part de responsabilité de.
Wóor na Rasulilaay. Dañuy yàq dëkk bi de.
Sama waay.
Bu leen naw.
Ah.
Xoolal.
May yedd de, di ma conseiller. Des fois ma dugg foo xam ne nga ne ma bul dugg foofu. Génnal fii.
Bul dugg Àddina jaru ko.
Waxal lii, defal lii.
Wóor na Yàlla. Bëri le, ah, bëri le.
Dëgg Yàlla. Nga nekk nag sama conseillère.
Ndeysaan.
Ma bëgg ngeen xam ne kii sama conseillère la.
Dëgg la.
Sama conseil de, te yow say conseil, tubaarikàlla, macha Allah, ku ci dox da ngay dégg jàmm, parce que yow lu baax ngay conseil, bul xuloo, bul xeex, focusal, bul tontu.
Waaw.
Ah. Da nga may wax.
Parce que àddina yàggul, yàggul di.
Waaw.
Est-ce que dafa yàgg yow diggante bi ngay daagu, ñu naan jàppal gone ga, nga jekki saar yor say gone yow.
Déedéet. Ah, dëgg la de.
Ñu naan disquette bi ba mu yàgg, ñii di la tooñ naan laan maire bu lax bi. Même boo nekkul maire, xamal ni yaa ngi doon nga maire ba pare, ndax képp ku jur doom doon nga maire.
Dëgg la. Ah.
Boo amoon 16 ans nga jur doom, maire nga.
Dëgg la.
Dafa dépendre nag maire bu lax ak maire bu fresh.
Ah, man de xam nga ne tubaarikàlla sa doom moom bàyyi ko kenn. Yow xoolal rek.
Doomu lax bi.
Yow sa doom bu fere bi la wala bu lax Sa yaay.
Bu wow koŋ bi xeeru ngor. Waaye nag booy conseil jigéen ñi ci set, set baax na de, ndax yonent bi wax na ko ci xadis, mu ni an-nazafatu minal imaani, maanaam set dafa bokk ci gëm Yàlla.
Moo jàng kay.
Dafa bokk ci xeetu ponk lislaam yi, jullit daa war a set. Kon li ngay wax jigéen ñi ñu setal ci seen biir kër yi, da ciy am solo nag nga waxaale leen ñu setal jikko yi.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni jigéen dana sëy ci kër, jongama lool, rafet lool, ñaaw ci boroom këram? Waaw.
Dëgg la, waaw. Waaye léegi loolu moom lan moo ko waral?
Jigéen dana nopp jëkkëram. Jigéen dana nopp jëkkëram lool, rafet lool, jekk lool ci borom këram, dem ba ñaaw ci moom. Jikko mooy nit, yaay booy.
Waaw.
Habillement yi ay folklore dong la.
Dëgg la.
Setal kër baax na, setal néeg baax na, setal waañ bi baax na, wane salon bu rafet loolu neex na, dawal 4x4 Pajero wane ko neex na, waaye fexe ba am jikko ju baax. Baaxal sa jikko dana yokk taaru jigéen. Jigéen sëy na ci kër, ñépp ko di ko xoolee kii moo ñaaw ak biiram bi di lang. Yow xoola kii nu mu mel, nu mu moddee kanamam gi, waaye day taaru ci boroom këram. Dama wax ñaar yu am différent. Loolooy sama participation tey ci sa débat bi.
la. Dëgg la.
Ma njëkkee si jigéen ji nga xamante ni rafet na lool ba yéem waa koñ bi, waaye bu ko jëkkëram tiimee sax du mën a koddal.
Lu tax du mën a jóg?
Moo tax rafet kër, set kër, taaru kër, jéem a fexe rafet jikko moo ko gën. Su ma juumul, am na woykat bu ko masoon a woy, Maada ba ne woon na nit ki loo taaru taaru rafet jikko ko gën, nit ki loo taaru taaru rafet jikko. Duggal ci TikTok bi, ñaata jigéen a fi taaru, ku leen takk wàcc leen, kuul dugg ci ñoom sax yow ni ci fitna daw génnaat. Kon nit ki loo taaru taaru rafet jikkoo ko gën, ndax jikko mooy nit. Xanaa xamuloo yaay booy, man nga am sa jëkkër nopp ko lool ba mu xam ko, nga bëgg ko lool ba mu xam ko. Bu sa jikko baaxulee, billahi wallahi taalaay, nga dëgër bopp, doo déggal jëkkër, déggaloo njëkke. Yow toggal mu doy sax, li nga togg du saf nit ñi dara, dañ koy desal foofu. Parce que mën nga togg añ bu neex, waaye boo ñëwee di ko yàq, kanam ga nga koy yàkkee mooy li may wax, borom kër yee koy xam. Ku takkul jabar, amoo ku jàll sa ginnaaw, mënoo xam détail yi may wax.
Yaa ngi wax lu am importance. Yàq ba pare fas sa kanam.
Comprendre nga? Nañu fecc seen kanam yi tey kaf ak seen jëkkër yi. Nañu fecc seen kanam yi tey ambiance. Kanamu jigéen daa war di yànj, di rafet, di neex. Xanaa xamoo mama roog so yow wax xam nga ko, yow xam nga ci dara. Nee nga am na ñoo xamante ni dund nga ak ñoom, boo demee ba tëdd sa kaw lal, boo leen xalaatee rek da ngay ko dal. Xam lu ko waral?
Waaw.
Yow yaa ko waxoon wax jooju, yaa ko waxoon.
Maa ko waxoon, maa ne am na ñoo xam sa saytaane la ñuy doon.
Ñëwaatal, voilà, ñëwaatal ci loolu àddina.
Waaw. Maam sama doom ji, loolu man maa ko waxoon 2022, dama ne am na xeetu jigéen ñoo xam ne maanaam boo génn ak ñoom wala nga sëy ak ñoom ba bàyyi ak ñoom, ay doomaraam lañ, sa saytaane la ñuy doon. Parce que di nga dem sax ba takk keneen wala boo tiimee keneen, pour yow sax nga egg taare, il faut que yow nga jël seen kanam dëpp ko, maanaam yow ci kanam ki nga xam ne moom nga tiim, pour yow nga mën a daanu.
Billaahi.
Am na Waaw.
Billaahi dëgg la.
Ah, am na de.
Wallaahi dëgg la.
Dëgg la, sa seytaane la ñuy doon.
Tallaahi dëgg la. Dañuy doon sa seytaane, xam nga lu koy waral?
Waaw.
Ndax nag léeg-léeg nga ànd ak ku la jàmmal.
Waaw.
Lu ngeen def day dugg ci sa carte mémoire bopp, cerveau, te dootu ci génn mukk.
Dëgg la.
Waaye boo àndee ku la fitnaal, même bu defee taatu neen tiim la, doo ko dal. Xale yu jigéen yu bari ñu ngi wut ay garab di ko jox seen jëkkër yi naan dañoo yoom. C'est parce que dañoo jàmmalul borom kër yi ci biir kër yi.
Dëgg la.
Borom kër boo ko jàmmalul du la mën a tëddee.
72 heures.
Barki salatul fatiha.
Waaw.
Billahi wallahi wa rabbul kaaba, borom kër yi ñu ngi may dégg. Léeg-léeg nga préparé xoola ba guddi jot, ñu toggal la ginaar gu neex, boole seeg wax joo xamante ni day dugg sa biir xol bi ba yow ginaar gi doo ko mën a lekk, non seulement dara du la saf.
Dëgg la.
Loolu jikko moo koy def. Maa ngi wax lu am solo, sama yaay booy.
Lu am solo, maanaam jigéen da ngay nooy, da ngay neex deret de laay fudd.
Lu jar a jàngal Sénégalais yi.
Yaa ngi wax ay bal.
Jigéen. Jigéen, fekkal sa góor muy doxaan sax, xoolal, xamal ko keneen dee ni gis naa la, jàpp naa la te mën naa koo faj, waaye maa bàyyi si biir noppi.
Dëgg la.
Dina tax a yàgg ci kër di. Waaye dëkk ak jëkkër di làmb ay poosam guddi. Dëkk ak jëkkër di vérifier ay cartable.
Dëgg la de.
Dëkk ak jëkkër di sàcc caabi oto, di wàcc ci suuf, di xool, di xeeñcu oto jàmbur yi, di xool la fa xeeñ ba xam jigéen dugg na wala duggul, di xool coussin yi ba xam tëral nañ fi karawu jigéen am na ci wala amu ci. Di jël ay caméra surveillant di taf ci sa kër. Ma ni ku ko def sa say gaaw a tas.
Ah waaw, dëgg la de.
Xanaa xamoo léeg-léeg jigéen ñi ñooy doxaan loo seen boroom kër. Ndax da ngay ñëw bëgg a jàmm ci kër gi, ñu jàpp sa doom bi nga gën a bëgg ba tuddee ko sa yaay, ñu du koy dóor, di ko fubal, sa xol bi tàng ba doo mën a lekk. Wala jëkkër ñibbi si yegg si, salaamaaleykum rek, nga ni ko facture courant bi 250, 80 000 la, kaay nga fay ko. Joxagoo ko mu lekk, joxagoo ko mu naan, ngeen di stressé seen jëkkër yi, di leen fitnaal ba seen fit yi dem. Buñ leen tiimee duñ mën a barkeelu ci yéen.
Foofu nga wax nag am na solo de. Sama doom.
Te ku dul barkeelu du la nobati.
Li nga wax noonu. Nga laal fu am solo, mooy ñi nga xamante ne boo leen gisee rek sa fit dem, buñ lay jox añ ñu ngi lay laaj xaalis.
Ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, naanagoo ndox, ñu jox la facture courant. Dëgg la de, foofu insisté fa de. Boo leen gisee rek, maanaam yow sa fit danaan teel rëcc.
Ak beneen xaaj bi nga xamante ni
Wala xale yi amuñu fourniture école, xale yi lettre bi lii, lettre bi laa, kër gi lii, yàlla nañ Yàlla musal ci façon jéeg yooyu.
Mais boo julli sax doo xam looy julli. Am na ci beneen xaaj boo xamante ne nee nañ dañoo jonge, dañ lay bàyyi ba guddi jot, ñu yóotu say Ablaye Njaay di ko boxomiñ, di ko macc. Boo demee ba tàng nag ñaw bi, après bu dugalee affaire bi day wàcca, coupé nga appétit. Jigéen day nangu. Xoolal, noppil, noppi naa. Waaye jigéen ñi léegi, xoolal, ñoom ñëpp dëgër bopp. Lan man góor du ma digal li may def. Man yow boo leen nee li nga sol baaxul sax, demal sol lu jot sax, ndax mbëggeel gi, ndax yaa ngi koy fiire mu. Waaw, man du ma nekk góor bu may manipuler. Yow ku la manipuler? Góor bu la bëggee da lay protéger. Day xool li jekk ci yaayu doomam mu la koy digal.
Ah waaw.
Déglu leen góor ñi bu ngeen bëggee toog. Gis nga fu mu toll nii, yéen jigéen ñi, liggéey bi ngeen di liggéey nii, bu ngeen moomoon Dakar ba Tamba léegi, luy problème bi? Dakar ba Tamba bu ñu leen ko joxoon ngeen moom ko léegi, lan la? Jigéen kase nga, foo jaar di nga soxla boroom kër. Waxuma la bu dee pour ay dambal rek, dambal moom dañ koy jaay sax si bitig yi léegi, day jaay. Jigéen ñaa ngi ko jënd di ko def ci seen kamoot yi. Bu ñu soxlaa seen bopp, raxas ba mu set, dugal ko ca, bu ñu paree fomp dencaat. Waaye jigéen dafa soxla affection. Dambal kenn mënta waxtaan ak moom, ay awra kese mënul la bégal.
Dëgg la, ba pare tamit.
Da ngay soxla tàngooru góor.
Waaw.
Lu ngeen riis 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 riis, ñun ñooy seen ay kilifa. Ku nangu ñu doon sa kilifa rek, billaay wallaay taalaay, sa sëy dina dëgër te dana yàgg. Li laa amoon duma ciy sànni, li ci des nag dama koy dagg.
Ah, mais nag fi nga ko bëgg a daggee nii nag neex na de, ñun doyaluñu.
Waaw, mais dama la fekkoon tamit yow fu gën a neex. Lii nii dama ko ci doole rek, mais yow fi nga nekkoon a gën a neex fuuf.
Ah, mais tamit
Maanaam lii da ci bokkaale argument la boo xamante ni dafa ndaw, la liaison, li français naan apostrophe, virgule, lii virgule la.
Ah, virgule bi de moom neex na, moom neex na ba romb neex de.
Mais bien sûr. Xoolal, góor ñu bëree ngi ne tey Barki Seydina Mohamed, xoolal ko dal bu dëgër yombu leen. Xamoo lu tax yombu leen? Affaire waaye jabar yoo xamante ni xoolal dañoo rafet mel ni indo, waaye buñ la waxee kàddu, barki Seydina Mohamed, dootoo am seen envie. Xanaa xamoo yow Mama Rox, am na jigéen ñoo xamante ni buñ la woowee téléphone, boo nee allo rek, ñoom buñ nee la allo da nga doon nelaw rek, da ngay ko dal.
Waaw.
Waaw.
Li ngay wax xam naa.
Jeeg su meeku nag nga tiim ko te doo ko dal. Kon luy problème bi? Boo xoolee tey, xam nga ay taatu jigéen bu milonoo ba noppi, ba sëy jotee sëy nga, ba am doom jotee am nga doom. Yaa ngi dégg? Ba tukki jotee tukki nga, ba ñibbi jotee sax ñibbi nga. Yow boo demee Sénégal dangaa demaat.
Dëgg la.
Doo bandi, doo wëyu. Waaye TikTok bi boo fi nekkee di topp li neex doomu aadama yi, boo moytuwul fitna rek lañ lay teg.
Dëgg la.
Doo tala ànd ak Lucas ne da ngay dem piscine.
Ah waaw.
Gëj naa laa gis ngay ànd ak Lucas di dem, waaye fan yii moom.
Ah.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ah, kon kontaanoo ci man fan yii?
Waaye damaa kontaan.
Ah.
Damaa bég.
Ngi noonu de, waaw.
Eh, benn waaye daf ma woo Angleterre la ne, mu ni ma Soko. Mais Rox moom temps yi nu mu fa demee noonu?
Waaw.
Dafa mature de léegi, ay publicité am lay cadré wu, buñ koy saaga sax doo ko gis mu génn a tontu. Bu njëkkoon yow maanaam nit ñi escalier lañ lay def, escalier.
Dëgg la.
Maanaam tey ñoom mën nañoo live ba suba ay 200 vues la ñuy am. Yow boo taalee kaawoo defoo daara, da ngay yëgal 4000 ci baar bi, 5000 ci baar bi.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom suñu bëggee am tur ci yow la ñuy jaar, cokkaas la nga bañ a wan na baat.
Damaa yéex a comprendre loolu. Dëgg la de.
Bu dee jaaykatu diw yi la nag ak ñeneen ak ñeneen, dañuy ñëw cokkaas la, yow ngay ratatati, ñoom ñuy jaay, te yow amoo ci dara. Yow luñ ci am rek mooy di ci dindi say stress.
Dëgg la.
Xam nga musóoru ambiance nga xam, fecc ay soda ma mag ajaa xaar mbay ma jaaga, ku dégg yi ngay wax sax day foog ni yow magi démb nga. Te xale bu ndaw nga, man mii maa la mag te man xale laa. Gisoo sama karaw ba jaaw, gisoo ma sama kanam tojotoo.
Wallaay dëgg la, dëgg la. Waaye yow tam kenn du yow de, ah, parce que yow tam am nga ci part de responsabilité, parce que danga may conseiller tout le temps. Boo ma gisee may coow danga naan ma bul def lii, génn ci lii.
Dama laa bëgg, dama xam sa xol.
Kenn du yow.
Dama xam sa xol. Koo gënul ci dëkk bi fii gënu la, barke alxuraanu karim. Te boo xoolee sax xam ne yaa leen gën. Ndax xoolal ñoom ni ñuy defee bokkul ak ni ngay defee. Ñoom ni ñuy géemee, géem bu salte bi ñuy géem, yow géemee woo géem bu salte boobu.
Dëgg la, bilaay.
Maanaam danga leen dàq wax, dàq leen a tooñ mbalak. Xam nga yow doo sax di offensé ci ay wayjuru jàmbur. Yow en général booy xeex ak nit da nga koy teg naan kaan sa mbagg meeg sa tànk yi wow yeeg say affaire di wax ci moom daal, te doo dem ci ay wayjuram. Kon yow Rox, yow soxoroo. Soxoroo, iññaanoo. Waaw, yaa ngi dégg? Voilà, donc tey ni nga recadré sa bopp nii, teewul tey la la nit ñi gën a bëgg.
Dëgg la.
Boobu ba léegi duggoo ci problème mu jàmbur, waxoo ci problème mu jàmbur, te nit ñaa ngi dajaloo toog nii di la seetaan te demuñu fenn, buuse wuñu.
Dëgg la.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin sama doom.
Yàlla na la sunu boroom dooleel, kàttanal la. Mariage nag nee na ma mu ngi lay waajal loo xamante ni.
Dégg nga lii.
Ay yàlla bu si cat dugg.
Ñun dañ koo namm, man dama koo mere ndax moom waa États-Unis, Waly Seck nag waa États-Unis.
Déet, bul ko mere, non.
Delloo leen ñu suñu Waly. Ñun Europe ñun dañ koo namm, soxla ko. Ñun Europe namm nañ maar nag soko maa ngi Démb.
Mais day ñëw.
Ah.
Day ñëw Europe.
Ah, war naa ñëw de, namm nañ ko de, wax dëgg yàlla.
Am na date bu rëy fii ci Barcelone, loolu invité naa la ci sax de passage. Le 27, Le 26 septembre day ñëw Barcelone.
Dégg nga lii. Ba pare dégg naa ñu délégué la, yaa koy indi, yaa koy dalal.
Keroog maag Abba ñoo doon def interview bi foofu.
Ah waaw, mu ngi waaye léegi nag Lii la tubaab naan si quelqu'un te dépasse, porte son sac.
ñuy def ci boromo bi.
Yow doo n'importe qui, yow sama doom ji. Laa ilaaha illallaah.
Très bien ça. Léegi nag ku def lu bon am lu bon.
Ah yow kenn cofu la de. Waaw.
Àddina what goes around comes around. Ku nekk ci lu baax am lu baax.
Dégg nga lii.
Ku nekk ci lu bon am lu bon.
Dëgg la de.
Yàlla nañu yàlla saxal ci lu baax.
Amiin. Amiin.
Yàlla na jàmm yàgg, wasalaam.
Amiin.
Merci beaucoup.
Wasalaam.
Kontaan naa. Nañ déggoo après.
Kontaan naa sama doom ji. Jërëjëf. Waa maa ngi lay woo léegi.
Ma xam nga damaa daj kumpa nag, nee nga ma damaa am sa yóbbante.
Dëgg la. Waa, dama am sa yóbbante, maa ngi lay woo. Xam nga rek yow moom xale yee jooy rek di ma sonal naan ma ñun dañ koo nopp temps yi coofe na, jekk na daal sa doom ji temps yi tubaarikàlla, xale yi la rek ñoo woote.
Damaa gëj a xuloo, xam nga xuloo day stressé nit.
Dëgg la.
Nit fii gaynde amu fi.
Waaw.
Tiñeel amu fi.
Bët bëtër amu fi.
Dëgg la.
Fii yàpp moo fi am ak sidit.
Waaw waaw.
Duñu ay dëmm, duñu ay jinne, duñu ñu ñuy tooñ.
Déedéet.
Bu ñu gaañoo day metti. Te nag doom ju am jom, bëgg ndeyam, bëgg baayam, bëggul dégg kàddu yu ñaaw ñu koy teg ci ndeyam ak baayam.
Déedéet. Dëgg la.
Ki la ëmb 9 weer.
Aha. Merci Angèle.
Tey boo ko sóoraalee lu ci bëri, man moo tax du ma bëgg a tooñ. Moo tax boo ma tooñee rek man damay énervé.
Dëgg la.
Man bu ma sañoon saaga ndey dañ koy interdit ci TikTok bi.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim, ku saaga ñu boleke la. Mais tubaab yi ñoo ko def. Lii Seexu Dajjal la. Seexu Dajjal ma ñu waxoon day ñëw aaxiru samaan, yegg si na. Benn bët la am.
Ñëw na Baadu.
Benn bët la am. Boo seetloo xoolal, loo fi bëgg rek la la Yàlla defi jox. Soo bëggee nekk ci fitna rek, nekkal ci fitna, yaa ciy dugal sa bopp nag.
Dëgg la.
Xoolal ma Jóor jéey, dama ko vocal sànq, mënuma man xeexuma, xuloo ma, maa ngi sama jàmm, maa ngi sëyaa taxi bi. Bëggal gu yàgg la, xam nga. Te ñun guerre nañ fi guerre bu ne.
Dëgg la.
Ñun lan lañ fiy prouvé ci?
Àdduna amul solo noonu la.
Nañu focus ci sunu nit ñu baax ñi.
Dëgg la.
Def suñuy publicité. Ñu ñeme ñu dugal ñu ci bërëb yu baax yi. Ñu bàyyi leen ak yenn fitna yi ñu nekk ci ak seen njaboot, ñun ñu am suñu jàmm. Fu ñu dem siggi.
Waaw waaw.
Waaw, yal na jàmm yàgg, wasalaam.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Mama Rose.
Jërëjëf sama doom, merci. Waaw, mu ngi noonu, kooku Sokono stress la woon, tubaarikàlla, mu ngi noonu, munu cee ñàkk sama doom ji. Waaw, mu ngi noonu. Kon gars yi, bu ko defee saa xewar rek laay tëjee. Saa xewar sama pa, xam nga man sama papa saa xewar la tudd, moo tax ma naan saa xewar. Mu nekk nit koo xamante ne macha Allah, liggéeykat la, jàmbaar la, élève la, étudiant la, lépp la. Nekk xale boo xamante ne macha Allah dafa intelligente. Waa gis naa nag temps yi ñu ngi acharné wu ci moom di ko tuumaal yoo xamante ne yooyu nekkul. Nit ku baax la, nit la koo xamante ne des fois day am ay émotion, des fois day am ay dépression. Kon nag ñun ñoo ko war a mën a jàppale, jàppaleetuñ ko ngeen yëkkati yenn acharnement yi di ko teg ci kawam. Du noonu. Bàyyi leen tuumaal gor, bàyyi leen sosal gor. Xale bu rafet ngeen di bañ, xale bu nekk ci yoonam. Te tubaarikàlla saa xewar sama papa jooju di la kelin dey loolu barki démb laa koy doog a gis. Tubaarikàlla nga mën a togg ceeb bi, boo ko toggee ñeex mi day jooy ci ceeb bi, daqaati suuta mbaay ji daal di jooy ci boppu coof bi, nga siwlise ci góor. Parce que nag set bu ëpp la, il faut nag ñu zalu. Parce que nag tubaarikàlla macha Allah, maanaam yow déjà saa xewar yow am la sax nag jëkkër dafa neex. Yow maanaam yaay genre jëkkër yooyu nga xam ne da ngay ñëw ñu defal la petit déjeuner au lit. Yow man sa jabar man laa ñee, man tey boo amoon sama âge dama lay taraw liis, parce que man dama bëgg góor gu mën a togg, mën a nettoyer, mën a xam sa barki Seydina Muhammad. Barki démb togg na suppu kànja soo xam ne mu leer la ne kànja gi kànja gine la, boobu suppu kànja buri tax ba pare mu set, am ay potu nokkasam di ko teg ci temps ak heure, bal du tàq, fetal du jóg. Kon nag ma di la wax ne la foo jaar yoon la saa xewar sama papa jooju. Les jaloux vont maigrir. Dangaa set, civilisé, propre, bëgg sa bopp, bul bañ baatu ginnaaw. Mu nekk nit koo xamante ne nit ku baax la. Moom bokk naa man ci ñuy wàcce stress am. Damaa yor numéro téléphone am, ndeysaan, damay bind di ma nemmeeku naan ma Roxu voogulu yi dee ko defee nii ak nii ak nii. Ah, sama papa jooju di la wax rek, kon foo jaar yoon la. Di leen gërëm nag yéen ñëpp, di leen sant, di leen wax ne leen lim fi xam ngeen lim fi tubaarikàlla, application bi wóor, le meilleur des meilleurs, le number uno. Lim fi, dem leen ngeen daw ngeen télécharger ko. Da ngay envoyé sa xaalis ci gratuit te doo fay ñaar dërëm. Lim fi fi mu toll fatt na fépp. Bu fekkee da nga ciy nekk ku bees nii, boo ko téléchargé da ngay dugal sama code promo Rox, ma may la 20 dollars. Nga nekk Europe, nga dugal sama code promo mu doon 15 euros. Loolu lim fi rek la am. Da ngay envoyé d'argent sans frais te mën nga koo retirer fu la neex ci ñoom pengu weng ak fu la neex mën nga koo retirer. Kon gars yi, mu ngi noonu, ma di leen gërëm rek, di leen sant, di leen wax ne leen maa fi jaaroon soxor musóor, waa doomu Pikine bi, doomu Aleya bi, di leen wax ne leen Roxu niveau Fall élégance, Fall élégance niveau. Coow ma détaayu ma kaf ree bu ma paree fay sama live. Kuy wax fii ba suba di nga fa noor nawet fa, parce que léegi yëval la tubaarikàlla, level bi dafa yéeg. AT ma ngi noonu, borom New York, nuyu naa la. Level bi dafa yéeg.
Du noonu, mu ngi noonu. Kon di leen kontaane, di leen wax merci beaucoup, passé leen une très bonne nuit. Comme suba nag dama am fray ndax weekend bi dama liggéey ci guddi, ci kanam ni tuuti mën na am su wesh wesh yi taalee ma yëg fa rek langaa mu ñu waxtaane ko. Du noonu, wesh wesh yi nag tey damaa bëgg bu ngeen taalee siif leen, indi leen tem, ñëw leen ci propriété, wala ngeen ñëw ci civisme, wala ngeen ñëw ci moral. Bu ko defee ma yëg ñu toog waxtaane ko. Waaye kii du Soso Lebu Maali Maram Ndooy. Soso sama waaji, nuyu naa la Soso, tubaarikàlla, macha Allah, sama waa jooju mu nekk nit ku baax, nekk nitu valeur, koo xam ne damay conseiller ci suuf moom Soso. Ba pare xale yi bëgg ko. Waaw, am na groupe boppam tim Soso Lébu Maali Maram Ndooy, xale yi dañ koo bëgg. Di la wax ne la sama lébu bi yow nee naa la doxalal femme battante bi, foo jaar yoon la. Tëmbal tëmbal baa ngi noonu. Ma ne ko ci tëmbal tëmbal, essayé tëmbal tëmbalet. Ma ne ko ci tëmbal tëmbal, tubaarikàlla, essayé tëmbalet. Ñooy wesh wesh yi nga xam ne jamono jii tubaarikàlla ñu ngi jooyloo mairie, mairie jooy nañ ba dagg ndax wesh wesh yi. Waa sosole bu maali maram ndooy, tubaarikàlla, ate ma ngi noonu séeri fili njaago. Am leen jàmm, maa ngi coupé insulte yi ci live bi sa tur. Ah, xaaral.